Mbokk yi, di amaat mbégte dellu soit ak yéen ci seen jotaay waxtaan wi nga xamante ni dañ ko fas yéene sekk ak Serigne Modou Asta Mbacké. Ñu bëgg a dellu soit ci li nga xamante ni moom mooy ay tomb yi gën a fës ci tolluwaay réew mi, waaye du tee vers la fin tamit dinañ laal li nga xamante dafa jëm ci actualité bitim réew. Alors kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu fu waay nekk. Sénégal 7, l'actualité à temps réel, saa su ne du taay di dikk ak yéen ci li nga xamante ni moom la ay di njàmbat ñu daat koy waxtaanee. Ba tax na ñu ngi nuyu ñëpp partout dans le monde. Alors ñu nuyu ko moom kilifa gi, daanaka sax duñ ko dalal ndax fii këram la. Tey tamit wax dëgg fa Yàlla, saa buñ ko soxlaa ci actualité mu bàyyi lépp li mu def ngir ñëw ñu daat koy waxtaanee. Serigne Modou Asta, ñu ngi lay nuyu Mbàkke, di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte di la dalal fii ci Sénégal 7.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa Moussa, maa ngi lay nuyu bu baax te di la siyaar.
Jërëjëf.
Di nuyu di siyaar mboolem ku ñuy topp ci seen bii di Sénégal 7. Ci biir réew mi ak bitim réew, di nuyu sa technicien Ismaïla. Di nuyu ñëpp rek, incha Allah.
Jërëjëf. Alors sëriñ bi, réaction à chaud vite fait, parce que sànq sunu gaynde yi ñu ngoon fële ca Kinshasa, ca réewum Congo. Football moo laloon seen maanaam li nga xamante ni moo fa xew tey ci wàllu qualification Coupe du monde ak Coupe d'Afrique. Mu mel ni sunu gaynde yi defati fa jaloore, daa dee am ndam 3-2 ci kaw ñi nga xamante ni ñoom ñooy Congolais yi. Bu ñu dellu siwaatee sax ci wàllu Sénégal, sunu ñetti but, ki ñuy wax Papa Gueye ak ki ñuy wax Nicolas Jackson ak ki ñuy wax Pape Malick Sarr, ñoom ñooy ñi dugal ci sunu côté ñun waa Sénégal. Waaye fële ca waa Congo, Bakambu ak Wissa lañ koy wax. Waaye nag ndam li doon ndam lu rëy woo xamante ni tax na Sénégal jiitu, waaye mu gën ko yombalal yoonam ngir li nga xamante ni moom la ñuy xaar ci gaynde yi ci qualification, moo xam Coupe d'Afrique, moo xam mondial bi. Alors sëñ bi, yow, réaction à chaud ci ndam loolu nga xamante ni gaynde am nañ ko, parce que dañ ci gis sunu njiitum réew, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daa dee def ab réaction gu am solo jëmale ko ci gaynde yi. Xam naa dinaa ñëw ci réaction njiitum réew mi, waaye yow ci sa boor rek, ci sunu gaynde yi tey ak lii nu def nii tey, lan moo ci sa njàngat?
Man de, Yàlla dogal na ne seetaan naa leen bañ tàmbalee ba bañ jeexal. Am na benn soxna boo xam ne xam naa dina ma seetaan. Ñu koy wax soxna Awa Sall.
Macha Allah.
Maa ngi sama kër toog, ñuy déggante ma ak moom, man ma di ko woo, di ko am ko ma koy laaj. Mu ne moom dañoo dugal deux bi mu gedd dem. Ma ne ko ah, kooku du supporter. Ma ne ko man damay égaliser, damay gagner. Awa may dégg ndeysaan. Maa ngi koy damay gagner. Booba match bi dama ko jàngat ci bi mu démarré. Mooy Sénégal ndeysaan, ñun en tant que le Sénégalais ñoo doon xaw a teg tuuti pression bi xaw a metti. Pression bi ñu leen teg mooy maanaam jëmmi Congo li ñu wàcc ci ay moyens, mooy stratégie lu concerne football dafa bari te ñun ñoo ko wax gaynde. Ba ca jiitu mooy dañoo wax ne seen place bi, c'est seen stade bi 40 000 places la. 40 000 places nga wax ko koo xam ne wóor na ko ne bu demee, maanaam communauté sénégalaise bi nekk foofu, pour nga dajale ci 1000 personnes jafe na. Communauté maanaam jëmmi supporter yi jógee fi, pour nga dajale ci maanaam 500 personnes jafe na. Kon déjà nga bëgg ko jox benn considération 40 000 personnes yi war a dugg ci stade bi ak sax ñoo xam duñ dugg. Ak préparation ba ci présidence de la République bi ñu annoncé na day ñëw, malgré na man gisuma ko ci image, mën naa am ñëw wala alam. Ñu wax loolu lépp waaye yemuñ ci, waaye fi jamono toll nga xam ne football avancé na ba daanaka synthétique, gazon synthétique kenn footballeetu ko, mais nag FIFA terew ko, mais presque kenn footballeetu ko. Ñun ñu yor ay international yoo xam ne ñu ngi évoluer ci championnat yi gën a mag, nga xam ne synthétique nit xalaatu di ko footballé. Mu mel ni loolu pièce la boo xam ne ñoom dañ leen ko préparé ci démarré match boo xoolee jëmmi joueurs yi bi ñuy football, ñu ngi am ay ñu ngi glissé ci terrain bi, surtout bal bi di bonde bonde boo xam ne ñoom noonu doon ñu footballé ci erreur yooyu. Ñoom avant ñuy gis terrain bi, avant ñuy adopté wu ci environnement bi, ñee moom def nañ seen liggéey gaaw daal di leen dugal deux bi. Mais teewul nit moom ma teewul bu ñu yemuñu doole, yemuñu aussi mentalité. Ñee bi ñu gisee, biñ comprendre pelouse bi, xam nañ ci jouer, biñ comprendre ballon bi, xam ni ñu koy jouer aussi itam, bi ñu comprendre ne di maam public bi la rek, mais 10 ak 10 ñoo ne ci terrain bi, dégg nga, ñu góorgóorlu taxaw jàkkaarloo ñoom, dugal nag bii yu rafet, macha Allah. Te sax am na benn contre son camp boo xam ne buñ ko validé woon ne gën a ñun am nañ quatre, parce que suñu joueur bi moo ko laal, mais contre son camp bi Congolais yi ñoom ñoo ko dugal seen bopp ñoom, mu jëm ci seeni camp. Après ànd ak loolu lépp itam, nit moom nit daal toujours lu mu dugg bu ci doxeem xel rek mën naa sotti. Xel nag li muy baax baax, aw fit moo koy gunge, wala du am benn njëriñ. Xel mooy démarrer, nga xam nga ne lii moom comprendre woo ko parce que pièce la. Mais yow nga fexe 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 ba maîtriser sa bopp. Nga fexe fexe ba adopté terrain bi. Nga fexe ba aussi remonter deux bi yi ñu la marqué, jël beneen dolli ca. Aussi itam ñoom malgré doon nañ am ay bidon yu ñu doon sànni ci biir, ay obs yi lu ñu yor rek sànni nañ ko stade bi, mais te loolu lañ ci jublu woon mooy jéem a def benn genre.
Pression ci joueurs yi ba nga xam ne benn 30 secondes, benn une minute mën nañ leen cee gagné, mais teewul ñoom amul problème. Ñoom ñu ngi continuer di maintenir yëf yi. Xam na ñoom bal bii lañ seq ak Congolais yi, bal bii lañ seq ak FIFA, bal bii lañ seq ak Sénégalais yi. Loolu nag nga concentré wu ci li la tax a jóg ba tax Yàlla dogal nañu am ndam li ci suñ kanam. Ñu ngi ci am yaakaar parce que match bi moo gën a nekk match bu gënoon a critique. Te it Afrique moom, Afrique moom, Afrique mooy Afrique. Tey ñoom nañ ñu def itam loolu, même ñun Sénégal suñu habitude la. Ñoom bañ leen gagné ba pare ñu ne fa di xeex ka jàkkaarloo. Abidjan ñëw na fii gagné ñu, éliminé ñu Coupe du monde. Même ñun noonu lañ defoon. Loolu moom ci ADN africain la. Kooku moom xasuma leen naa leen kuluna, bu ñu dee kuluna ñun di kuluna rek. Parce que itam ñoom ni ñuy def ñu ñun defoon nañ ko fi yàggul. FIFA kii ñu, waaye effectivement daal staff joueurs yi ak ñoom moom daal lenn rek laa gis ne moo des ci équipe bi. Mooy joueurs yi seen doole, seen mën-mën ak seen kàttan dañ ko desee jaay Afrique. Waaye seen équipe fi mu toll, suñ ko imposé woon Afrique, maanaam Coupe d'Afrique yii ñu jëm dana ci néew bu ñuy perte ñoom. Waaw, loolu man xam naa ko.
Ok, alors fi may bëgg daaneel ak yow mooy njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa def ab post daal di wax ni: "Il nous l'avait promis ce matin, ils l'ont fait avec courage et discipline. Nos lions sont allés chercher une victoire précieuse au Congo, rendant fier tout un peuple. Mais le travail n'est pas fini. Restons concentrés et unis derrière eux pour franchir les deux dernières étapes et offrir au Sénégal une nouvelle qualification à la Coupe du monde. En avant les Lions, le pays tout entier croit en vous." Noo décrypter tey message njiitum réew mi te mu jëm ci gaynde yi?
Waaw, ni ma ko décrypter rek mooy loolu moom tradition la ci chef d'état africain yi wala chef d'état sénégalais si fi jaar yëpp. Presque saa yoo xamee ne toll nañ ci match slogan yu mel nii, président bi dana leen téléphoné ci suba gi, maanaam soññu leen, ñaax leen. Te loolu baax na ndax en tant que sa président de la République wala motivé la, dina la war a dana la yóbbee ñaar. Benn mooy dina la sawarloo, bi des moom dana def ci sam xel ne buñ la gañee da nga ko gàcceel, mais di nga gàcceel sa bopp. Abdoulaye Wade daana ko def. Gis nga sax Macky Sall benn vidéo buñ koy vidéo muy wax ak Sadio Mané, naan ko: "Mané, na nga xam ni Sénégal ci yéen lañ compté pour jàll." Am na sax benn match bu ñuy seetaan mu toog fu Mané di bëgg a dugal, mu yëkkati tànkam noonu jugaat toog. Loolu moom ci tradition chef d'état sénégalais si la, mën naa sax chef d'état africain, mën naa chef d'état monde bi la. Ñoom ñëpp dañuy woo seeni joueurs parce que jëmmi sport loo xam ne la développé wut pays, amul benn réew bu développé ñu ne sport moo ko développé. Ba ci Brésil gi nga xam ne football, ah, yaakaar naa bu ñu doon ci jël di classé, bu ñu jëwul numéro 1 itam, 10 premiers ñoom duñ ci génn.
Exactement.
Te seen économie li ko relancé ba mu egg fii ñu nekk pays émergent ci jamonoy président Lula, moo nekkaat président actuel bi sax. Jamono président Lula loola mënoo cee dugal football. Li nga ci mën a dugal rek mooy technique économie boo xam ne moom la relancé ba indi pays bi ci pays, maanaam li ñuy wax Brésil pays émergent, comme ñun ni ñu koy woowee ñun suñu réew te doonuñu ko. Waaye moom pays émergent la boo xam ne actuellement nii mi ngi émergé bu baax ci wàllu économie, te loolu football mayu leen ko. Bu fekkoon ne football mooy maye, kon Brésil day mel ne kon adduna bi moom moo ci jiitu, wala kon ñaari réew ñett ñoo ko ciy jiitu, ndax réew mu gën a fonk football Brésil ci équipe nationale yi bariwul. Dégg nga, beneen bi ci des sama Angleterre, bu dee championnat yi, xam nga ni ne ci adduna bi yëpp mooy championnat bi gën a dëgër, mooy bi gën a baax. Te football tey ci Angleterre, suñuy wax développement bi yor Angleterre, mën nga lim te doo ci boole football. Football loo xam ne la rek dañuy bàyyi ba samedi ca ngoon, dimanche ca ngoon rek ñu dem feexalee ko xale yi, ñu ne ko am lii, yaa am lii, yaa gañe lii, dara génn ci xaalis, ki def ci poosam, ki def ci soxlaam. Loolu moo tax a jóg football. Ah, amul leneen. Wala moo tax a jóg football. Moo tax parfois su ma ciy gis sax yenn violence, man daf may jaaxal. Man bu ñu demoon bañ na Sénégal perte na, demul Coupe du monde, kooku man jërul ma yenn yi. Bëgg naa nag ñu gagné, mais jërul ma yenn yi. Bu ñu newoon Sénégal jël na Coupe d'Afrique, perte na Coupe d'Afrique, man ki ko jël dama koy supporter comme ni may supporter Sénégal, parce que football moom fair play la, yéen a koy wax. Waaw, kenn dañuy bu ñu xëyee ci plateau yi, nekk ci plateau yi, xalaat ci suñuy xel, débat ba sonn. Léegi nag ñu dem war a tëdd ci suñu la war a dallu, taal télé bi, am Sadio Mané taxaw ne, am Kalidou Koulibaly taxaw ne, ñu jàkkaarloo ak seen morom muy dóor, nga jàpp ne Sénégal yi dóor bal ba loolu, xam nga day feexal xol. Loolu rek moo tax a jóg football, amul leneen. Chef d'état yi itam ci loolu lañ koy mottali ko, ndax Macky Sall tolloon na jamono boo xam ne mënul gis picc, mënul gis kenn. Te keroog bi ñu jëlee Coupe d'Afrique bi, Sénégal yi fàtte nañ problème bi ñu am ak moom. Vraiment ba mu génn sax keroog ñu félicité ko. Ñu mel ni man nga xam ne booba ñu ngi ci tension. Defoon naa ci ay audio yoo xam ak vidéo yoo xam ne nit ñi sax dañ nañ ko contesté, waaye dama ne lii du farata, nañ ko fi teg te Macky Sall abal ñu ci yu mel noonu. Loolu daal gis naa ne président Diomaye def na waru garam, def na it loo xam ne ña ko jiitu woon daan nañ ko def aussi, ñi koy wuti danañ ko def.
Alors Mbacké, ñu jeexal, ndax mën nañu rafet njort ci ñaar match yi ñu dese?
Waaw, mën nañ ci rafet njort. Man buñ ma fayoon ma ñaanal leen, buñ ma fayoon man ñoom, ma ñaanal leen, lestixaara leen, génne leen sarax, ñu gagné match yi, dem Coupe d'Afrique, dem Coupe du monde.
Ah Mbacké, kon loolu nan la nar a tëddee?
Ah, bu boobaa kay nañ ma jox xaalis ñoom. Weexal ma bu boobaa.
Fédération bi moo xam ministre sport bi.
ah, ku mën a doon Ak wala bonne volonté sax kay.
Bu sa réew ñor, ma defal la ko.
Lii de Pape Thiaw war na ko dégg, ndax fi mu ne nii bokk na ci ñaar yi ñuy xaar ci moom, mooy ñu dem Coupe d'Afrique, dem Coupe du monde. Kon yow garanti nga ni fi mu ne nii buñ la
déggante suñu ma fayee man ma defal leen ñaan ñu dem Coupe du monde. Man maa la wax lii, loolu kay sans problème la.
Ok.
Waaw, maa la wax loolu, yaa Moussa.
Ok.
Waaw.
Kon baax na.
Xam nga loolu rek mooy sama métier. Ñaan mooy sama métier.
Waaw, vers la fin sax dinañ ci ñëw ci wàllu wi nga xamante ni moom la la Yàlla dénk, moom Serigne Modou Asta Mbacké. Alors Mbacké Balla, waxtaan wi nag loolu parenthèse la woon ñu ubbee ko, ndax tey dafa am ndam lu rëy woo xam ne mënuñu ko ñàkk bañ a seede. Di leen jaajëfal ñoom gaynde, waaye di ñaan Yàlla tamit Yàlla defal leen sutura, ñoom ak supporter ak mboolem luy sénégalais nekk réew moom noonu, ba jàmm dellu si foofu. Lii sunu kanam Yàlla daal ci def sutura ak ndam ba nu mën a dem Coupe d'Afrique ak Coupe du monde. Léegi nag ñu ñëw ci loo xamante ni boobaak léegi ñu ngi ci doon xaar nga réagir ci. Mooy gouvernement bii nga xamante ni yeesal nañ ko. Mu di gouvernement boo xamante ni Ousmane Sonko nekkaat ca bopp ba. Moo am ay soppite yu am ay xar kanam yu bees yi dugg si. Alors tey boo doon def décryptage déjà, ndax da nga am mbetteel ci yeesal gi? Bi yeesal gi amee ba noppi, ñi ñu indi ak ñi ñu génne, tey Mbàkke ñu bëgg la laaj nga amal ñu ab njàngat ci équipe bu bees bii taxaw tey, ngir yaakaar askan wi bañ a tas, ndam ñëw, ñu mën a atteindre suñu objectif yi. Noo ko gisee?
Bien sûr, gis naa ci ni ma ko jàngatee, gis naa benn équipe boo xam ne su fekkoon ne Ousmane Sonko mooy sélectionné équipe bi ku war a demal ci terrain bi, du doon équipe bi. Am na ci nag ay ñoo xam ne moom moo leen sélectionné, am na ñu ne ci sélection bi ñoo xam ni su fekkoon ne ci décision boppam lay jógee, duñ ne ci sélection, ci ne ci sélection bi. Aussi itam man li ma gis effectivement, yéen ñi jàng tubaab yéen a ma gën a xam vocabulaire yi lan mooy seen cosaan, waaye man remaniement ministériel ak recensement ministériel, man damaa xamul luy seen différence. Waaye man ci sama xel daal la ci toppee moom, la ci tàbbi moom tasarrufaatul wusara laa ci gis man, maanaam daal ay changement ak i coppite, man loolu laa ci sentir, mais sentiruma remaniement ministériel. Remaniement ministériel, Sonko ci présentation bi mu doon présenté liste ministérielle yi, par exemple ci fond bi rek, ci fond bi laay wax, ci forme bi boobu. Ci bi muy présenté ministre remaniement ministériel bi, comme ni ñu ko waxee ñoom, te ma gis ne moom recensement ministériel la. Mooy ci njëlbeen li mu wax, ci njëlbeen dafa wax ni moom daal dafa am ministre yoo xam ne dañoo bokkoon débat. Loolu wax na loolu, loolu la jëkk a wax. Daa di ci cité ne ku mel ni Abass Fall, day mel ni foofu la bëgg a teg tànkam ci ne moo tax mu def li mu def. Te man ma gis ne président Sonko, il faut muy jël ay responsabilités am ci mbir yi. Man dama koy faral di xam nga man du ma homme d'état pour mu leer, awma ak relation état pour mu leer. État joxuñ may xabaar, état joxuñ may information. Comme lu ma xalaat, kon lu ma xalaat dinaa ko wax, lu ma xalaat dinaa ko wax. Par exemple ci loolu, image yi nga xam ne RTS wane na ko ba ci bureau bi ñu mooy bureau Jomaay, bureau boobu di bureau Jomaay, xaw déw ma fa de, man déw ma présidence.
Teg loolu sëñ Modou Image boobu circulé ba ñëpp gis ni Jomaay toog, Ousmane Sonko jàkkaarloog moom.
Waaw, très bien, loolu très Léegi en tant que par exemple. Sama ni ma mën a jàngatee. Mooy chef d'entreprise bu mag a mag bu mag. Xam nga may wax chef d'entreprise bu mag, boo duggoon bureau am ci taabalam képp, chef d'entreprise laa la wax de. La fay ne ci ay document ak i dossier, xam nga ne xajul ci taabal jee Jomaay toog. Waaw, la fay ne ci ay obsadaar itam, xam nga ne xajul ci taabal jee Jomaay toog. Aussi bureau bi ak salle bi ñu toog noonu, ñu tuddee ko bureau Jomaay, pour nga xam ne dañoo toog, ñoom dañoo toog. Maanaam ñoom waxuñu ma dara de. Xam nga man damaa libre pour wax. Ñoom waxuñu ma dara. Maanaam waaw, très bien, ñoom fi ñu ne mooy bureau Jomaay première, fi laay tàmbalee. Ci bureau bi. Bureau bi amul ay étagère, bureau bi amul ay armoire, amul ay coffre. Bureau bi dafa vide normal. Te kat bureau chef d'entreprise yu mag yi képp mënta videe noonu moom, en tant que nag chef d'état, présidence de la République, dégg nga. Waaye loolu dafa am sax leneen lu ma seetluwaat ci image bi.
Mooy lan?
Jëmmi chaise bi nga xam ne ci la Jomaay toog, gis nga chaise bi. Chaise boobu mënul ne ci bureau président de la République. Chaise boobu neexut a toog parce que takkal nañ ko ci sax benn njeganaay boo xam ne ci lay wéeru ngir ñàkk nooy ay chaise bi, dégg nga. Aussi jëmmi séminaire yi ñuy def wala Jomaay yenn séminaire, yenn kii yi muy def, yenn conférence yi muy def wala yenn naa mën a boo xoolee chaise yi muy toog, chaise boobu yooyu ñoo gën a confort sax chaise bi Jomaay toog barki dem. Waaye loolu sax dafa am lu ci gën a garaawati. Mooy jëmmi table bi, ah xam nga lépp lépp vert la, mais boo xoolee table ji dara nekku ci.
Ca wet gi mu def ci genn ak balem, mooy balem googu mu daan yor. Bale googu day wax de, dama man day wax. Mais li muy wax mooy.
Da nga jàpp ni lii du bale neen? Du bale kese.
Non, bale la, waaye jëmmi bale gi dafa am image. Bale la, mais jëmmi bale gi dafa am image. Bale gi, image bi mooy Diomaye moom la yoroon ne day bale ñu fi nekk bi muy campagne. Bale googu mi ngi ko exposé ci fi mu tuddee biroom te du biroom. Dégg nga, fi mu tuddee biroom te du biroom. Bale boobu aussi day wane tey mi ngi def remaniement ministériel, day balewaat ñi fi nekk. Image bi boo xoolee tout le temps caméra bi dafa focus loolu ci wane ko. Waaye loolu sax ba tey man ba tey sax lenn mooy jëmi télévision ak image sax dafa amul droit ak sañ-sañu nag wane nag président de la République nag, loolu gën sañu ko nag. Man de gisuma ko ci àdduna fenn man, parce que secret d'état mooy loolu. Parce que président ni li ñëpp tiim ci seeni bureau, tiim ko ci seeni néeg, tiim ko ci seeni ordinateur, tiim ko ci seeni machine, tiim ko ci seen lépp, mi ngi ci taabale président de la République. Kon ñun ñu xam Diomaye néeg bii lay yeewoo, salle bii lay añee, salle bii lay ndekkee, salle bii lay reeree, bureau bii lay xëyee, loolu bokkul ci ñun lu ñu war a xam ci moom. Xam nga Diomaye lu ñu war a xam ci moom, salle yi, salle d'administration yi ne palais, nga xam ne fii mooy salle de banquet, fii la ñu war a def conseil des ministres, fii mooy salle bi mu war a recevoir ñii, et cetera, et cetera. Mais foofu image la boo xam ne image la bi ko tax a jóg mooy kam fële. Léegi nag lu tax ñu def image bi nag avant nuy dem?
Parce que balaa ñuy tàmbali jàngal ñu liste bi, li ñu njëkk a jox Mooy image bi.
mooy image.
Dinu xaarloo en attendant ñu jëm nag ci li ñëpp doon.
Li tax ñu jox ñu image bi nag?
Lu tax ñu jox ñu image bi? Mu daal ñëpp am ko.
Léegi Sonko Ñëpp am ko.
Waaw.
Ci remaniement ministère yi nga xam Sénégal yépp depuis très longtemps ba léegi, Abdoulaye Wade mësul def remaniement ministériel ñu wan la bureau.
Déedéet.
Mosoo koo gis. Macky Sall mosu koo def, mosoo koo gis. Parce que Macky Sall président en plein la boo xam ne kenn falu ko, moo fal boppam. Mëstu ku mu amal problème it yow yaay départ, waaye moom du départ, wala moo lay départ loo nga départ, ndax moom la constitution bi may loolu. Kon amut ak kenn problème. Abdoulaye Wade la même chose, Abdou Diouf la même chose. Moo tax ñu am problème. Léegi nag problème bi ñu daan wax ci diggante Sonko ak Diomaye nag, man ci image boobu laa ko gëmee ne am na.
Nga ne ma?
Waaw, ci image boobu laa ko gëmee ne moom am na.
Yow da nga gis leneen?
Waaw, li ma gis mooy, très bien, li Très bien, li ma gis mooy problème moom am na.
Lan nga gis?
Léegi nag am na ay defkatu lu baax ak ay waxtu ay waxkatu lu baax, ñu yor seen i conseil, seen i xalaat, ñu ne waaw, pour ñu raxas ko ci xeli nit ñi, dindi ko ci xeli nit ñi, nañ defar ay image présenté ko nit ñi. Ku ñàkk xel bu mel ni mu des boo ngi naan ah jàmm rek xew, gaa yi waxtaan nañ, gaa yi reetaan nañ.
Ah Mbàkke kat nag lanu gis foofu nag moom image gi rafet na. Da ngay sentir na vraiment jàmm am na.
Man kay loolu laa la wax.
Waaw.
Man kay loolu laa la wax.
Man kay leneen.
Waaw, mooy li ma la wax, mooy li ma la.
Waaw.
Maanaam borom xel mu gàtt ne man kay. Man mi gàtt xel man. Noonu laa ko xalaatee, image bi kay rafet na. Jàmm am na. Waaye borom xel mi xalaat moom, lii ma la wax léegi moom loolu lay xalaat. Te xalaat boobu ni wax si dindi, li tax ni wax si dindi mooy. Xalaat boobu li tax ni wax si dindi mooy jëmmi président Diomaye ci wàllu image laa lay wax de. Biñ ko laajee ci dégg ma présidence de la République, ma premier ministre dana maam problème amul la wax. Ousmane Sonko ne problème am na. El Malick Ndiaye ñu interviewé ko après un mois, mu ne diggante boobu ku ciy wax na nga ci wax lu baax ak lu rafet ak loo xam. Dégg nga, loolu la wax de, ku ciy wax na nga ci wax lu baax ak lu rafet ak loo xam. Parce que problème bu amee réglé nañ ko. Kenn ne problème amut, El Malick ne problème bi réglé nañ ko, Sonko moom nee na problème am na. Premier ministre, président assemblée nationale, le président de la République. Léegi nag man li ma gis fii mooy dama am lu ma metti.
Mooy lan?
Très bien, man li ma metti mooy man jëmmi Diomaye laa jàpp ne bu serviroon Sénégal ay promesse am yi mu diggoon Sénégal, café sax waru koo naan ci biirub saalam wala am néegam te wowut Ousmane Sonko ne ko damaa bëgg naan café, ba Sonko xool ndax sax heure bii na heure naan café la ci moom wala war naan café wala na warut naan café. Li sax dégg nga ma wax baax. Xam nga leen jëlale naa ko man, dinaan jëlale naa ko mooy dama ne la néegam, saalam, biroom fu mu ne café laa la wax de, bu ko Diomaye bëggoon a naan, bu ko ñaay bëggoon naan la war na woo Sonko ne ko maa ngi bëgg naan café. Mu ne ko ban Sonko xool ne ko 19 heures, mu ne ko 22 heures 30 moo jot de. Bis boo naanee café gi dana tey nelaw, waxtu wi doos café gi di jeex 5 heures du matin lay doon, te da ngaa war a yeewu 6 heures, da ngaa am ay gan yoo war a recevoir.
Xanaa nag loolu jugu fi de. Ndax loolu jug na fi?
Ndax loolu jóg na fi? Waaw, loolu amul, parce que bu amoon du am ay nomination yoo xam ne président Sonko da ci am xalaat bu wuteeg bi mu am, mu ne kooku laaj leen kooku mu analyse ko, analyse am la. Samba Ndiaye ba tey ji jëlagul fonction.
Barki dem ab journaliste laaj nañ ko, mu ne ko man ci laaj na ko barki dem ab journaliste, du gis nga tontu la mu ko tontu, te moom daal lépp ci Yàlla la dépendre. Bari na ay nit ñuñ nommé te jëluñu fonction, ay nit ñi ñoo xam ne publiquement man xam naa ko. Pour man sax, pour man yaa Moussa, analyse bi may def nii waaye analyse bu libre, damaa libre daal man. Man damaa libre ci wax sama xalaat.
Nangul nañ la ko.
Xam nga ma la baax. Léegi nag man déjà lii mooy li nga xam ne moom laa doon wax ci forme bi.
Ci forme.
Léegi ci fond bi nag.
Ok, ñu ñëw ci fond.
Très bien. Léegi fond bi mooy jëmmi ministre yi ak remaniement bi. Li ñu tuddee remaniement te man ma tuddee ko recensement ministériel. Ndax dañuy nee na dañuy remplacer. Dañuy remplacer Abass Fall. Xam ne mënul ñàkk daal, danañ remplacer Abass Fall. Loolu la ñu présenté. Dégg nga.
Waaw, remplacer Abbas de mujj na remplacer wala ñeneen ñu dul Abbas.
Waaw kay, kon man loolu du ko tuddee remaniement.
Amma mënoon nga ne Abbas dañuy soppi ñu yeesalaat.
Ah, ay tubaab.
Indi ku remplacer Abbas.
Waaw.
Waaye nag du Abbas kese.
Waaw, du Abbas kese.
Léegi nag ñu ñëw ci fond.
Waaye nag cause bi ñu jox moom président Sonko. Cause bi ñu jox ne moom moo tax muy def. Mooy Abbas la ñu jox moom. Abbas la ñu cause boobu la ñu jox. Xam nga mbir mu ne mbir waxu ji na daa am lu ñuy wax ak yokku wax ci. Yokk gi nag ci wax ji mooy recensement ministériel. Léegi nag problème bi fi mu nekk mooy.
Waaw, ñu ñëw ci fond bi.
Très bien, ñëw ci fond bi.
Waaw.
Problème bi fi mu nekk mooy moom dafa ñëw bëgg dem ba ñu waaj a présenté liste ministres yi, waaye liste ministres yi ñu war a présenté, jëm mi wax bi da koy wër di ko wër di ko wër ba sonn, taxaw ne bàyyi Omar Samba Ba mu ñëw déclaré ko. Omar Samba Ba bee jàll, ndax moo déclaré woon ministre yi? Moo ko déclaré woon 2024. Ndax ci yaa ngi fàttaliku information yooyu? Ndax moo jox woon liste ministre wala joxewu ko woon? Joxewu ko woon de. Joxewu ko woon. Jëmmi Omar Samba Ba bi ñëw di joxe liste ministre yi, man kooku damaa gën a présidence ñoo ko forcé Ousmane Sonko. Dama ko ciy dégg nag wax boobu ci ay waxam. Xam nga lu ma ci dégg? Mooy daf ne am na ci yooyu man maa ko xalaat, am na ci yooyu président de la République moo ko xalaat, xalaat soppi ci xalaatam, ñu ànd wee loolu. Mooy kon Jomaay am na ci ñu ci nekk ñoo xam ne moo leen ci balu, wala am na ci ñu dugg ñoo xam ne moo leen ci dugal. Yaa ngi dégg bu baax ma la wax.
Loolu rek la ñuy déglu, Mbàkke.
Très bien. Léegi ci biir loolu, par rapport ak avant bi ñu defee premier gouvernement bi, Jomaay dafa dajeeg Mabouba Diagne ci benn colloque bu ñu doon def ci wàllum jur geeg wàllum yu mel noonu daal. Jomaay dem ca ci wàllum xar yeeg bëy yeeg xuma lan, semaine de l'élevage, xuma nu mu ko tuddeeti woon. Jomaay ni man gis naa performance bi muy def, mi ngi liggéeyal Sénégal. Man Yàlla xam na ne sax xawma ko. Dégg nga, lu dul keroog premier conseil des ministres bi ñu nuyoo, mu jox ma sant, ma ne ko ah, kon yow yaay Moussa Diagne. Kon booba kan moo ko noonu? Ousmane Sonko. Kon day mel gouvernement bu njëkk ba baatu dañoo diisoo man ak moom ba mu soppi xalaatam, ma wax la ci sama xalaat, ñu dëppoo ci lii, wéyee lii ci premier gouvernement 2024 ba baat boobu génnul woon te tey génn na. Kon changement nag am na nag.
Sëñ bi, yaa ngi wax lu xóot.
Lu xóot laay wax. Waaw kay.
Oyofal ko tuuti rek, ndax ñi ñuy seetaan bëri nañ.
Waaw.
Mu bañ a technique ba mu ëpp.
Ah, très bien.
Kon mel na ni Jamono am na ku tànnoon ci ñoom ñaar.
changement am na.
Waaye jamono ji, ndax ñoom ñaar a bokk tànn wala tànn gi dafa am fu mu féete? Ousmane lam, Sonko lam, waaye bii tànn.
Bi tànn ci diggante ñoom.
Classe politique bi wala li ëpp ci askan bi dafa mel ni dañu jàpp ni la Ousmane Sonko bëggoon te mu dëppook sorteem gu mujj gi. Mu mel ni am na loo xam ne bàyyiwuñu ko ngir mu doxalee ni mu bëgg a doxale. Léegi nag, ndax mën na noo jàpp ne nag gouvernement bii gouvernement Sonko la, moo tànn ay nitam ngir mu mën a liggéey ni mu ko bëggee?
Gouvernement bi daal, boo ko xaajee trois parts. Dégg nga?
Waaw.
Wala deux parts sax laay wax. Benn part bi moom Sonko ko moom, benn part bi Diomaye ko moom. Xaw ma Diomaye nag ni ma ko tuddee mooy waa présidence laa leen tuddee. Dégg nga, waa présidence laa leen tuddee. Am na ci nag benn nomination boo xam ne gis naa ne foofu président Sonko, xaw ma fan la bàyyi ko, waaye def na fi effort. Bu dee Diomaye la, effort bu baax la. Bu dee Sonko, effort bu baax la.
Ok, léegi ñu ñëw ci nomination yi.
Très bien.
Waaw, benn par benn.
Très muy Muy bu Abdourahmane Diouf, fi ñu ko dugaloon ci enseignement supérieur.
Ban nga jàpp? Waaw, moom de yóbbu nañ ko léegi environnement.
Environnement lañ ko jox ak.
Daouda Ngom léegi environnement lañ ko jox ak transition.
Ak transition.
Écologique.
Écologique.
Lañ koy Waaw.
Loolu lañ ko jox.
Waaye ñenn ñi jàpp ne dañ ko dégradé.
Waaw, dañ ok.
Dooleem daa wàññeeku.
Très bien.
Poste boobu ñu ko jox.
Waaw.
Fàttali ko.
Waaw.
Aliou Sow ci jamono yi Ablaye Wade.
Abdoulaye Wade.
Bi mu ko joxee ministre des sports ak jeunesse.
Ak jeunesse.
Ba bëgg ko jox beneen ministère booba tuuti ci moom. Daf ko ne président bi jéggal ma ko. Day mel ni ñoom loolu foofu lañ doon xaar Abdourahmane Diouf mu jéggal leen.
Ah déet, kon bu ma la déggee, Abdourahmane dañ ko puusoon ci porte bi.
Waaw.
Sedd ko loo xam ne ama mën na cee jaare gis ci boppam.
Met gedd.
Waaye mu lànk.
Waaw, gedd.
Loo gis foofu?
Li ma fa gis rek mooy.
Parce que Abdourahmane moom ab allié la.
Ab allié la.
Mais allié boo xam ne ca démb àndul woon ak yéen.
Ah waay, très bien. Ay waay Moussa, waay law benn neex jàngale pël. Law be rek neex jàngale.
Te am na leneen li ma dégg.
Waaw.
Li ñuy wax ni moom manqué ma, ndax koo jox poste ministériel ci koo xam ne bokk leen parti, am na loo koy dooleel te mi ngi sa kanam.
Ok.
Banaa la kaddu.
Très bien. Foofu li ma ci bëgg a wax mooy, jëmmi Abdourahmane Diouf nga jox ko lu toll ne enseignement supérieur. Enseignement supérieur moo xam ay étudiants ñoo fa nekk. Étudiants yoo xam ne mën nga ne 2021 jëmmi combat bi ñoom ñoo ko déclenché. Ñoo déclenché combat boobu. Te booba Abdourahmane Diouf mi ngi ci beneen camp, d'accord wul woon ak étudiants yi ci jàppale gi ñu doon jàppale Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nekk ci biir prison, dégg nga, génn, ñun ñu formé benn kuréel bu ñuy wax Diomaye président, te yëgul tinul xamul kan ak kan a ci nekk. Dikk na ne man am na sax ñu may gis ñoo xam ne xaw ma leen. Diomaye Sonko waxul loolu Mbuur, nee na ca Mbuur man da gis naa sax ci coalition bi ñoo xam ne sax man xawma leen. Waaye loolu dafa am lu ko gën a pire ci législative yi. Sonko nee na man boo gisee ma demee Bañoor Pastef, te man maa ko njëkk a wax de, man am na ñaari paa yu ne ma yàlla maa woo ñoo seetaan naa la bii Walfadjri, waaye yow xam nga ni sa position war doon loolu, dégg nga, suñ la rustoon na da ngaa siis. Waaw, bàyyi loolu lañ ma wax de, mais parce que daal da nga seetlu ne kuñ nommé te nga xalaat ci démb na jàppul ci mbir mi, loolu dul gënal. Effectivement man maa d'accord ci loolu ba yaa Moussa xamul tax d'accord ma ci. Mooy man kenn nommé wu ma. Xam nga man barki dem boo Njaay bi ñuy nommé, xam nga ne man kenn du ma consulter, ndax man boo ne maa làkkali français li waaj
Ne sait lire ni écrire.
Waaw.
Yow catégorie boobu Waaw, yow daal yaa ngi ci làkku yaaram.
boo ne maa liiral. Man maa ngi ci làkku yaaram.
Waaw.
Mi ngi noonu. Wala dara wala fak boobu yaaram ak. wax yi Lu jóg ngir rasulillahi baatin ba saf xorom.
Waaw, yaa ngi foofa. Maa la ko sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga. Kon man awma ay sens dara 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 ci doon ministre. Kon man poste boobu su ma koy bañee nit, xanaa sama bopp taxul nag ma awma sens ci doon ay ministre.
Dafa am loo gisoon.
Dafa am lu ma gisoon. Li ma gisoon nag, yéen wóoruma de, waaye yéen waa ancien pouvoir bi def leen ay audit ci enseignement supérieur.
Nga ni?
Def leen ay audit. Loolu moom piste la bu may joxe, xawma ci dara nag, waaye ndax maa wax loolu.
Déet.
Tuumaaluma kenn, taxaluma kenn, xawma li xew itam.
Mais li nga wax sa xel da koy nangu.
Waaw.
Ab ministère moom ku fa ne ba jóge fi, xel dee nangu ñu def audit.
Waaw, man daal def leen audit la.
Waaw, mais yow ni nga ci taamoo ministère enseignement supérieur kon.
Waaw.
Yow nee nga piste la.
Waaw.
Tuumaloo kenn.
Tuumaaluma kenn.
Waaye nañ def audit.
Xawma ci dara itam.
Waaye nañ def audit.
Waaye nañ def audit.
Dégg nañ.
Loolu moom xam nga leer na.
Waaw.
Lu dëgg.
Waaw.
Waaw. Beneen bi ci des itam mooy Abdourahmane Diouf, yàlla dimbale na ko, xam-xamam it dimbale na ko, waaye xelam dimbale na ko. Mooy téye na di contre, di contre, di contre, di contre, di contre, ba gis ne mbir yi fa mu jëm baax na, mu def li ñuy wax récupération politique. Dem taxaw. Keroog bi ñu taxawee, yàlla xam na ni politique yaa Moussa lu kéemaane la. Politique lu kéemaane kéemaane la. Man politiciens yi gis naa ne Sonko miy tuddee boppam politique sax, politicien sax, wax boobu war na koy sax seetaat, parce que considération man bi ma ko jox man dana wuuteeg lool man bi ma jox ñeneen politiciens yi moom Sonko. Parce que noonu ni muy politique boole na ci lool yàlla ak diine, waaye ñeen ni ñuy politique yàlla amu ci cër, diine amu ci cër, ngor sax amu ci cër. Ngor laa la wax de, sax amu ci cër.
Dafa mel ni da nga fekkee sama waxtaan ak koo xam ne joxuma ndigal ma tudd turam. Waaye nii ñuy waxtaanee nii, nii laa waxtaanee ak moom. Ndax daray Abdourahmane ump ko ca ba ñuy ànd bokk kambali. Mu jàpp ni ñoo bokkoon bëgg-bëgg, bokk gis-gis. Bokkoon mennam yoon. Demoon ba xëy na ñoom fa ñu jàppoon war na sotti. Mu am nu mu doxalee. Luy fekk si question yi ngay posé wu nii.
Fi ne waaw, fi mu ne Thierno Alassane Sall bi patriote yi ngawte ngawte. Man gis naa ne boo ko tegoon nii, man boo ko tegoon nii Abdourahmane Diouf, tegal ma ne Thierno Alassane Sall, ma jël Thierno Alassane Sall.
Nga jël Thierno Baye Abdourahmane.
Waaw, man Sonko bu ne moon ñaar ñi tànnal ma ci kenn nga jox ma ko. Man Thierno Alassane Sall laay jël jox Sonko. Ndax moom bu boobaa Sonko day xam ne kii moom d'accord ak moom, malgré maa ngi ànd ak mooy d'accord ak man. Te bis bu set itam dana ko wax lim ñàkk d'accord ak moom.
Ok.
Xam nga baax li ma la wax.
Bu baax.
Xam nga baax. Te itam Thierno Sall bu sañoon bu Sonko xëyee primature du fekk sees bu mu toog.
Te it buñ àndee itam dana ko wan, dana ko wax.
Ndax nëbbul.
Déedéet.
Waaw, doonul bukki bu sàngoo dër.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Kon ba tey da nga jàpp ni am na bukki sàngoo dër ba yi des ci gouvernement.
Loolu kay boo indee téeram fii, man ñeme naa ko waat.
Ok, léegi sëñ bi, damay bañ ñu yàgg lool ci point yi, parce que benn par benn laa ko bëgg a def. Léegi ñu jeexal vite fait, Abdourahmane, parce que am na yeneen secteur yi nga xamante ni tey bëgg naa ñu gën cee yaatal, muy wàllu yoon, wàllu justice bi nga xamante ni dañ fi indi koo xam ne dafa am département gu mu yoroon, tey ñu jox ko justice. Askan wi am ci moom ay attentes. Mu am moom ay défis yi koy xaar, ndax dana sotti, ndax du sotti, parce que kanu fi jëlee ci justice bi am na lu ñu ko reproché woon ci yéexaayu dossier bi. Jeexalal, Abdourahmane, ñu song wàllu justice bi, parce que am na yeneen point yu ñuy xaar, Mbacké.
Léegi foofu maa ngi jégalu. Maa jeexal ko, waaye man li ma la njëkk wax léegi rek. Mooy ci image yi ñu njëkk a wan ci bureau bi, man leen foofu du bureau président, maa ko wax. Loolu moom bakkan laa ci rek. Du bureau président.
D'accord nañ ko.
Dégg nga, du bureau président. Te li ma wax itam justifié naa ko. Beneen bi ci des sa mooy Sonko, Diomaye, lijjanti leen seen problème. Lijjanteegu leen ko de, da ngeen koy ñoŋ-ñogal rek. Lijjanteegu leen seen problème. Xam nga luy problème?
El Malick mi génn barke dem moo Ndiaye ak la mu ca seede.
Waaw, El Malick la mu wax.
Moom jëmmi njiitum réew mi la mu wax.
Man la wax.
Nga dégg Ousmane la mu wax, xanaa nag war nañ mën a jàpp ne loolu mu ngi suñu gannaaw.
Xam nga nag El Malick. Sàkkuñu sàkkut suñuy xel. Dégg nga, te amuñ ñun lu ñu koy rendre ci li ñuy def ak li ñuy bàyyi. Suñuy xel, Yàllaa nu sàkk, sàkk suñuy xel, te moom la ñuy rendre ci li ñuy def ak li ñuy bàyyi. Day rendre comme ñun ni ñuy rendre, day def comme di bàyyi xel ki ko sàkk, sàkkoon comme ni ñu koy bàyyi xel. Kon xam nga ay waxam kon crédible ba àgg ci day wax rek ñu jàpp ko. Imaam Malik daf ne dana nii ci ginnaawam daal dina ku dul borom raw du bi muy bàmmeelu yonent bi lay wax boobu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ak ka ko yónnee muy boroomam.
Muy boroomam.
Loo wax ñu xalaat ci, suñ ci d'accord te yow ne d'accord ci. Danaan jàng toog ci ginnaaw rawaay nii la rawdu bi, waaye nii la daan def: ku dul kii ak ki ko yónnee, soo waxee nu xalaat, suñ d'accord d'accord ci d'accord d'accord ci. Ñoom dañoo toll ci recadre nit ci gëmloo leen loo xam ni ca kanam fi Yàlla ko wax yaa Moussa.
Yow la ñuy déglu.
Problème dana am mooy El Malick, justice wala ministre de la justice, candidature bu Sonko, wax leen ci, loolu laa bëgg a wax.
Mbacke nag, débat bi nga bëgg a posé nag.
Yaa bëgg a posé, arrangé wul homme d'état.
Débat bu sensible.
Arrangé wul homme d'état de, xamul arrangé wul homme d'état. Mooy homme d'état dafa bokk ci li ñuy wax wàllum homme d'état noonu nit ki maanaam foo fekk dëgg nga nëbb ko, feex bi daf koy foo fekk ay caaxaan nga fay fësal ko, def ko dëgg. Loolu mooy homme d'état. Homme d'état mooy dëgg yow doo ko wax. Moo tax Sonko du ngeen fexe ba mu doon homme d'état bi seen ngeen naan lii wuru ko woon wax, ba amee problème ak Diomaye du wurte génne wax. Kooku dañu ko def homme d'état mukk, te même ko defee homme d'état it yàqal ko. Amaana loolu sax du tabiam.
Kon Sonko daal moom mi ngi ci isbul xaq gi.
Mi ngi ci xisbul xaq, moom du homme d'état.
Dëggal jubal daal di.
Très bien, c'est-à-dire mooy li ma bëgg wax mooy jëmmi El Malick Ndiaye, xam nga man bi ñu joxee image beeg image bi ak bureau bi, ne moom bureau bi Diomaye, seetlu nga sees bi bu baax. Sees bi Diomaye toog, gis seetlu nga ko. Sees boobu kenn ñeme na ko def ci bureau présidence. Kon ñu jàpp nañ ñu de sees bi. Ak tuuti ci bureau présidence. Foofu noonu. Salle la boo xam ne dañ ko aménagé rek. Dugal fa bagage yi, wala muy salle boo xam ne parfois c'est urgent nga am ko waxtaan rek, ngeen daje fa ngeen waxtaan. Man noonu la considération boobu laa ko jox. Loolu nag xam nga bi ñu ko defee, lu ñu ci doon xaar ci ñun sénégalais, ñu gëm ko, mooy waxe El Malick gi. Li muy xaar ci ñun mooy ñu gëm li muy wax. Mais déedéet, mais Yàlla bindewuñu noonu.
Léegi problème bi ngay wax te mi ngi sunu kanam.
Problème bi ci sunu kanam mooy.
Waaw, te réglé guñ ko.
Te réglé Dañ ko war a réglé.
nga jàpp ne dañ ko war a réglé. Mooy candidature Ousmane Sonko pour 2029.
Candidature Ousmane, parce que Bi 2029.
Waaw, ñu bëri jàpp ni moom bokkatul, hors course la. Am na yeneen juristes yi jàpp ni vraiment loolu du débat, ku war a mën a bokk la. Yow lan nga jàpp?
Li ma jàpp mooy candidature bu Diomaye 2029, ndax am na problème bi nga wax léegi?
Déedéet.
Amul problème mu juriste bu naan mën naa bokk ak juriste bu ne mënut a bokk. Problème boobu am amul.
Bu dee Diomaye defuñu ci débat.
Dégg nga. Amadou Ba biñ jëlee ci assemblée, yóbbu ko ci ministre, def ko ministre. Dégg nga. Bu defee woon suspension des postes, su bëggee jël sa assemblée, ndax juriste yi am na débat ci ne mën naa dellu si ak mënut a dellu si. Te débat boobu mi ngi ci suspension bu poste assemblée nationale bu Sonko. Xam nga ci loolu. Sonko am na ay juriste yu ne mënul delluwaat assemblée.
Waaw, pour débat boo posé woon nañ ko fi.
Posé nañ ko fi. Da ngay kan débat bi gars yi dañ cee débat ba xam ne mënul a nekk ñu bàyyi. Déedéet, ñoom dañoo gis ne débat bi ñoom di ko fàttalee nit ñi di ko débattre dana tax Sonko jóg ci ay mbiram lijjanti ko mu leer. Moo tax dañ ko bëgg a bàyyi mu dégg di fànnaaral ba àgg ca fin ba ñu jël loolu def ko comme arme. Te su boobaa dina gis ci Camp bële ñu koy xeex, ñoo xam ne dana ko bett, dana ko bett torop, mus lu xalaat na sax ci addunaam ñii danañ mas a jàkkaarloo moom di ko xeex. Waaye da ko bett de.
Kon bu ñu la déggee, Ousmane Sonko fi mu ne nii, lu jëm ci candidature am, bu mu doon lu mu oyofal, na ci jug.
Foofu Foofu laa xam nga man lii sama.
mu daal di leer. Mais loolu ndax jàppoon ni am na lu ko ci Jomaay mën a yombalal en tant que
Ah kay, mooy li ma la wax, mooy ma ne nañ régler problème bi laa wax. Dama ne la jëmmi Jomaay ak Sonko, nañ régler problème bi. Mooy Jomaay lim ne moom da doon ñaan Sonko doon président de la République, loolu la waxoon. Ah. Muy ñaan ba xëy am ko en tant que premier ministre. Mu ne man maa ngi koy wax ne kon sama sees bi na ko xool. Du loolu lañ wax. Man ah ba ilaa yow mi ne saa man. Ah. Yaa na Jomaay dafa am benn procès, mooy defar projet de loi jox ko député, ñu yóbbu ko assemblée. Donte man Barthélemy day delluwaat assemblée sax, man d'accord naa. Donte Barthélemy day delluwaat assemblée laa la wax de. Man d'accord naa. Mooy jëm mboolem L29 ak L50 nangam ak yooyu yëpp boo xam ne Macky Sall moo ko indi pour empêcher ay opposants ngir ñu dem ci ay présidentielles, yooyu yëpp. Donte dañ koy recenser, ku ca képp koo xam ne perte nga ci say àq ak say yelleef, ñu delloowaat la ko. Man damaa gis ne loolu ñun lu ñu war a xëyal, lu ñu war a gont, lu ñu war a def vite fait la. Mais nag nañu xam ne jëmm justice Sénégal wala magistrature bu Sénégal dafa am benn remarque bu ñu def ñoom. Magistrature bu Sénégal dafa am benn remarque bu ñu def.
Mooy?
Magistrat yi, ma dama leen séddale ci ñetti xaaj.
Léegi sax léegi pour ñu njëkkanteeg waxtu bi, ma dugal fa coowal justice bi. Ndax bokk na ci mboolem ministère yi li ñuy bëri yëpp Mbàkke, waaye ministère justice bi daf ci doon ministère woo xam ne askan wi lu leen ñor la. Ousmane Diagne fa newoon, jëlee nañ ko fa. Yacine Fall agsi, donte moom it am na fu mu jóge. Ñu bëri jàpp ni Ousmane Sonko la mu bëggoon am na ko. Te Yacine, ñu jàpp ne xëy na enfin à travers moom, xëy na li ñu bëgg ci justice bi ak dossier yi ñuy xaar mu leer, dana leer. D'abord, noo gisee ñëw ak Yacine ci ministère justice bi ak Ousmane Diagne mi nga xamante ne moo dem déjà? Yow, ndax demuk Ousmane Diagne bi lu la bett la am déet? Noo gisee demam? Ki ñëw tamit, noo gisee ñoom? Waaye tamit li ñuy xaar ci moom ak dossier yi mu fi fekk, ma bàyyi la nga def ci décryptage vite fait.
Xam nga Ousmane ku cohérent la, ku cohérent la ci boppam.
Ousmane man?
Waaw, Ousmane Diagne.
Waaw.
Ku sustu la it aussi, homme principe la, koo xam ne la jàpp naa ne ci liggéeyam, bu ci layoo ak Yàlla boroomam, bu ko ci Yàlla yaayee moom, njuumteel xalaatam ak gis-gisam ak lim jàpp ne mooy dëgg te du dëgg rek la, waaye layoo wut ak nit ñi mukk nit ñi yaay ko. Par exemple, Ousmane dafay nekkoon jamonoy Ablaye Wade. Ablaye Wade am lu mu ko sant ci ay at, Ousmane bañ loola ba mu réerale ko moom. Macky Sall ñëw am lu mu ko sant ci ay at, Ousmane bañ loola ba mu réerale ko Macky Sall. Waaye gis nga doomu aadama, man ak Sonko ak andi ak lawliyaaw yi ak ñun ñëpp ñoo yam, ba mu des rek lan biyaaw ñuy wax almaxsuumiin, maanaam ñi nga xam ne ñoom duñ juum, duñ jaaxle, wala kon buñ jiwee erreur du am. Lan biyaaw yi sax parfois ñu dugg ci. Lan biyaaw yi parfois ñu defee erreur. Souleymane toog na di seetaan ab course, di ko seetaan ba faat waxtu julli, ca la ko Yàlla nattoon nattoom boobu.
Ci jéggalu borom.
Ah, di ci jébbalu borom ba.
Dëgg la.
Fa xafar naa loxo, ñu jéggal ko. Dégg nga, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam def na xasootu Badrin, jàpp ay mbokkam ne léegi nañ leen laaj xaalis.
sallallahu alayhi
Fekk Omar day nañ leen rey, mu ne déedéet, nañ leen laaj ay impôt rek moo gën di leen rey. Yàlla ne ko ndax da ngay fekk koo xam ne sama noonu di sam noonu, ngay wut ci moom alal ba fàtte ne Yàlla sant la loolu. Benn bis la xëy di jooy jooy yu métti, Omar ibn Khattab fekk ko fa moog Babacar, fekk ñu ñaar ñoo xalaatoon loolu. Bi demee xasootu Badrin, prisonniers yi ñu jàpp, yonent bi dane da ngeen defay nangam. Omar ne nañ leen rey, man nañ ma jox sama nijaay mu rey ko, ma rey ko. Seen naa leen jox ko nijaay mu rey ko, diw ñu rey leen, parce que ñii buñ fi desee dañuy wéer doon yéefar kepp. Yonent bi comme gis na mbokk geeg yërmande yu mel ne mun daal moom Babacar moom daal gisul loolu, nañ leen laaj xaalis ñu libéré leen. Ku ko mënut nga boo fere ijji nga jàngal suñuy xale, buñ mokk bu ko ci fere ijji muy sa jot nga dem sa yoon. Yàlla na xëy la xëy yu ne aaya jox yonent ne ko turiiduuna arada hayaata dunya, ndax da ngay bëgg alalu àdduna yi ba bëgg a bàyyi li la Yàlla yi digal. Dégg nga, lawlaa kitaabun illaa sabaqa lamassakum fiimaa axadtum fiihi azaabun aziim. Xam nga yow yonent nga, damaa yàgg ma nag yow ngay san waay, waaye li metti na ma de, bis bu ko am sàmba sugum ngay defoon danaa ko duma. Kon rey leen moo jaadu. Xam nga baali ma foofu en tant que yonent nag laa la wax, mooy am yooyu noonu. Kon kooku Sonko mën nga ko ca dugal, mën nga cee dugal ñépp. Mooy nit ki da ngay bég di def ak di kontaan di def. Mooy bu ñu jëlee gouvernement état, expérience bi des na. Des na mooy ñu ne waaw, Ousmane Diagne di waaye la joo xam ne ko sustu la, waaye joo xam ne ku cohérent la, am de droit la. Ñun liñ jàppee droit ne mooy droit, mel na ne mooy dem jàppee droit.
Ndax bi ñu fi nekkee ñuy néewal doole, mu àndul ci néewal doole. Dafa defee noonu booba ñun ñi ngi xalaat ne Ousmane Diagne daa faral ñun, fekk ñun farutoo ñun. Moom li mu jàpp ne mooy dëgg la faral. Li mu jàpp mooy dëgg, loolu la faral. Tey loolu ñun bi ñu ko faral, ñun xam nañ ne li ñu jàpp ne mooy dëgg la faral. Biñ dikkee ñu ne ko atteel gaa yi, mu ne du ma ko def ndax man gisuma ay preuve. Tëjal ñi, mu ne du ma teg kenn pression ndax da ngeen a bëgg lu gaaw te justice ba soxlawul gaawal. Te loolu mooy règle générale bi justice tënk, mooy kenn gaawul, kenn du gaawal ab atte ngir bëgg tëj nit. Te ñun noonu lañu ko gisee ñun, parce que ñun justice ni ñu ko gisee mooy ñun patriotes yi dañoo nekkoon ci mbedd mi di xeex, gars yi tëj suñu leader ci lu dul yoon, damm suñu tànk. Kon vraiment ñoom gañawaat na, dañoo war a leen a jël damm seeni tànk. Ousmane Diagne ci xalaatam mu ne damm tànk mën naa ne, waaye nañ nekk ba xam ne moo damm seen tànk. Nga ne ko ay man sama tànk ngi moo ko damm, mu ne la dëgg la, sa tànk kay nee nga moo ko damm, waaye damay fexe ba xam ndax moo ko damm moom damm ko. Say wax kese mooy sukkandiku.
Yoon di ci preuve lay teg.
Léegi nag problème boobu noonu ak ñu ne ko daa yeex, mun a yoon soxlawul gaawal. Day mel ni problème bi moom ak Ablaye Wade am ko ak Macky la amaat ak ñoom. Dégg nga, léegi nag kooku amul woon place ci ancien gouvernement bi, te waxoon naa ko, defu woon dara ci gouvernement, parce que gouvernement la boo xam ne dafa jël ci réew mi ci tasson yoo xam ne ñii dañ cee ñàkk seeni doom, ne nañ ko muñ te continuer combat bi, ndax bu ñu jëlee, bu ñu jotee ci nguur gi ka rey suñu doom danañ ñu lijjantil kan la. Am ci ko xam ne rey nañ benn doomam, ka ci des gën di manifester, ñoo ko demal, buñ la reyee nga di martyr, ndax lii combat dëgg la. Kooku bu jëleem réew gis ne déroulement bi am mooy masla wala dara, kooku affaire bi du xam lu mu koy niru. Moo tax gis yenn fanatique yi génn di def ay attaques yoo xam ne yu metti la ci kaw justice bi, parce que ki ñu indi kooku, maanaam ni mu gisee ak yéen ni ñu gisee bokkuñ. Moom ni mu gisee mooy ni mu jàngee ak ni mu xamee ak ni mu jàpp na nii mooy dëgg. Démb nga jàpp na daa far ak yow démb ca Macky Sall, tey nga jàpp na nag daa farut ak yow, daa far ak ñële. Kon moom mel na ni moom fa mu ne woon moom jógu fa. Waaw, kooku sensé gi dafa war. Léegi nag en tant que ñu jox Yacine Fall, kooku soxna soo xam ni moom da nga ko mën a jox benn considération, mooy ca départ moom la ñu waroon a jox ministre de la justice. Mais li ma la wax rek, erreur day am, parce que bu njëkk ba gouvernement émotionnel laa koy tuddee. Man ma ci mos d'accord ci gouvernement bi, gouvernement émotionnel laa koy tuddee, gouvernement boo xam ne bi ñu koy tabbu jot nañ ci nguur gi, jot nañ ci doole ji, jot nañ ci kàttan yi, dootuñ fanaan rëbës, dootuñ dem, dootuñ am garde à vue, dootuñ nangam ak i nangam. Xam nga ñu ma baax. Loolu nag bu la jàppee ak doole jeg nangam ak i nangam, say noonu tam bis ni tey say surga lañ. Mbégte kontaan moom boo ci doxee ba nommé ci gouvernement ak manque d'expérience gi door a ñëw, kooku mën nañ ko tuddee gouvernement émotionnel. Waaye jëm maître Ousmane wala maître Ousmane Diagne moom deful toon dara ci gouvernement ancien bi. Ku mel ni Yacine Fall nag, li tax mu bokk baaxoon ca njëlbeen, bu fekkoon ne moo fa nekkoon ba tey jii, kon war ngaa xam ne mbir mi lu ci bari réglé wu na.
Ah, léegi ñëw na nag léegi, ndax mbir mi dina réglé wu?
Waaw, dina réglé wu, dina réglé wu.
Ndax dossier dina féete boor?
Dossier yëpp da féete boor.
Ci naka?
Ndax très bien, soo gisee justice bi, Sonko jox ko Yacine Fall, man dama ci am benn jàngat. Moo Yacine Fall, jamono bi ñu coow li amee ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko 2021, bi affaire bi ne bëreet rek, moom laa jëkk a gis ci jigéen ñu taxaw TFM ne lii ngeen bëgg a jël tuddee ko viol, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Te booba Sonko néew na doone lool ci biir, dégg nga. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Wax leen leneen du viol, wax leen leneen, loolu moom ñu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Taxaw temm ci ne loolu moom ba débat télévision bu mu demut amul. Ba wax ba ne sax Sonko dafa def koo xam ni dafa rafet njortu ci mbir ak doomu aadama, ba nga xam ni am na bis sax day ñëw, day jékki-jékki ñëw sama kër, moom nee na ma toggul ko mu lekk. Moom nee day jékki-jékki ñëw sama kër, ma dàngalul ko ataaya mu naan. Nee na bis ma ne ko président, mu ne ko man day bëggoon naan waxtaan. Ma ne ko, mu ne ko waa lan la? Nee mu ne ko man damaa seetlu ne sama kër boo fiy dikk, da nga fiy dikk facilement, ñëw toog, ma jox la lekk nga lekk normal, ma jox la naan nga naan normal sans problème. Est-ce que xam nga ki nga doon ak ni ñu lay wuteeg ni ñu lay wëree? Nii de boo ko yombale sa bopp ni nga def tey, ma jox la nga lekk, jox la nga naan, da nga mas a lekk-lekk goo xam ne dana jafe ci yow lool. Yaa ngi dégg? Kon kooku mënoon na bàyyi Sonko ci biir, Sonko wóolu ko, mu jaar ci ginnaaw war ko, dégg nga? Waaye au lieu que moom wóoru ko sax ba jox ko lekk ko, jox ko mu lekk luy rees, bëgg ko conscientiser tax na sax ba xamal na ko lekk yi ngay lekk ak naan yi ngay naan te man ma jox la ko, bu la ko keneen joxee nga def ko nii nii nga koy def sama kër. Adduna wóorul, bul wóorul sa loxo càmmoñ sax ba wóor sa loxoom day jor. Ku mel noonu nag nee na ci discours am, moom Yacine Fall bii ma lay waxaat, moo ko wax, moo wax ni Jëmmi politique africain bi ak politique sénégalaise bi, lu kenn mënta comprendre, parce que nit nan la lay fale yow? Du jàng wa, du xam-xam ba, du performance ba, du liggéey ba, benn 2 ans, benn un an rek nga nekk multimilliardaire. Kooku justice waru ko seetaan, moo ko wax. Te tey lam doon wax justice waru ko seetaan, tey moom mooy justice, xanaa du ko seetaan nag. Ok.
Yacine bëri na li mu wax lu jiitu muy falu de.
Waaw, la mu wax noonu Te tey jox nañ ko.
te tey jox nañ ko. Kon jàpp nañ ne mbir mi dina yomb.
Loolu kay ba loolu xam nga mbir yi. Du lu difficile. Du lu difficile. Parce que preuve yi, preuve à l'appui la.
Ah, preuve te woon ñi fi jóge de.
Waaw, ñun moom Waaw, ñun Ñun preuve du ñu jafe.
ndax bu ñu dajale woon assez de preuve. am dina am lu gaaw.
Ndax li tax du ñu jafe mooy Pape Abdoulaye Touré, ñun am nañ yaqin ne dañ ko dóor ba damm ko. Loolu moom ñun Sénégal gépp xam nañ ko. Kon lan la ñuy seeti kan moo ko dóor ba damm ko? Ñun Sénégal gépp xam nañ Fulbert Sambou ak Didier Badji, ñoom fi mu ne nii moom, ku leen doon wër ci kaw suuf ngir tibbaleen ab reer ñu reer, doo leen gis de. Kon faatu nañ, loolu kenn sikki sàkk ko. Ci guddi gi ku doon xool François Mancabou, dégg nga, doo ne ma dafa moo jël paaka rey boppam de. Loolu gis nañ ko. Ku doon xool xale yeñ fetal te bi ñu woon seen buti tuur, ñu koy leg-legal di jël du biti du walaat, ñooñu day xanaa ne doo ma ne dañoo tëdd ci seen lal day fekk leen fa lay leen. Ñooñu nag mbooloo yu bari lañ ci biir mim réew. Sénégalais bi jaar ci rond-point kaas bii nii, ànd ak ay manifestants mu yor drapeau Sénégal, ñu wiise ko tëll bal ci bopp mu faatu. Kooku de xanaa duñ ma ne maanaam preuve mënul am. Baye Cheikh bi nga xam ne ab vulgarisateur la, maa bàyyam daje nañ màkk ren, dégg nga, ñu daal di waa daje nañ màkk ren, ñu diir ko bal, dégg nga, ne ko tëll ci ndonga mu daanu dee. Kooku de xanaa kenn du ne ma preuve amul. Loolu dafa bokkul rek tey jii benn Adji Sarr boo xam ne la yàlla xam doy na, mu xëy di wax wax yoo xam ne mënu ci justifier tous, amul certificat médical bu normal, amul dara. Par rapport ak lii ma la wax lii nag, soxna Yacine Fall du jafe ci moom. Ngir lenn mooy ki ko jox mooy Sonko. Dafa intelligence ci benn côté. Intelligence bi mooy.
Lan nga jàpp ni moo sabab mboolem li fi cadre ci biir Pastef wala ci biir réew mi, Ousmane Sonko taamu soxna Yacine Fall?
Waaw, xam nga justice moom, benn ministère rek la. Cadre yi bari nañ lool. Waaye boo leen dajale woon ñëpp it, booy tànn ba tànn jeex, doo tànn juróom, daa tànn juróom benn. Benn rek ngay tànn. Benn boo tànn itam bu ne, ñeneen ña nga fa bàyyi te tànnoo leen, ku ci ne am na mérite pour toog foofu. Waaye du ñaari place, du ñetti place. Ginnaaw ba du ñaari place, du ñetti place, benn place la. Benn place boobu kenn rek moo ci mën a toog. Man jàpp naa loolu rek la. Tànn gi moom kenn la, waaye yéene bi mu am ci ñoom bari nañu ko ci am. Bëgg-bëgg bi mu am ci ñoom bari nañu ko ci am. Détermination bi mu am ci ñoom am nañu ko ci am. Léegi nag beneen bi dafa ne mooy mini du question yooyu moom.
Waaw, justice bi pour terminer.
Waaw.
Daf ci am tey dañu xëyee xibaar. Ku ñuy wax soxna Amsatou Sow Sidibé interpellé na autorité yi. Ndax moom jàpp na ni fi mu ne nii Farba Ngom defatul dara ci biir justice bi. Parce que tam bu weesoo dossier ñi nga xamante ni tey jii nii événement yi jàll, te mu yéexoon te ñu jàpp ne avec Yacine Fall war nañ ko régler. Waaye ñenn ñi jàpp nañ tamit am na ñu bokk ci opposition te yéen seen ñëw moo leen tax a dem kaso. Xëy na am na ci ñenn ñi ci seen dossier dinañ ko xoolaat, lu mel ni dossier Farba Ngom, ndax expertise médicale bi tax na soxna Amsatou Sow Sidibé interpellé autorité yi, jàpp ni war nañ ko mën a bàyyi mu dem faju ji. Noo gisee dossier Farba Ngom? Ndax booba ak léegi jëlaguñ ci dogal, mais am na ñu jàpp ni fa mu ne terew ko ñu war ko mën a faj pavillon spécial. Yow noo gisee mbirum Farba Ngom?
Mooy traitement faveur judiciaire tout le temps bi ñuy indi ci système judiciaire sénégalais bi. Mën laa gis mën nañu war a dindi.
C'est-à-dire?
Ndax damaa gis ci ñenn ñi nga xam ne dem nañ prison, ñu ne ñoom gis nañ ci prison bi ay nit ñoo xam ne ñoom xam nañ ni ñii moom tàqale ko nañ seen xel nekkatu fa. Maanaam daal dañoo li may bañ a tudd mooy ñoom ànd nañu ak seen xel. Xam nga ma wax baax, dégg nga, ñooñu ñi ngi ci biir prison yi te Amsatou Sow Sidibé lijjantiwul ñooñu, te ñooñu far baa leen tane, ndax ñooñu jëmmi prison, jëmmi luwaay ak jëmmi constitution bu Sénégal ak code procédure pénale bu Sénégal moo ne ñii moom waruñoo dugg kaso moom, te ñaa nga ci biir prison ba tëdd. Léegi nag loolu yaa Moussa, ci réew moo xam ne réew mu normal la, ci réew moo xam dañu koy woowe état des droits, ci ay nit yoo xam nit yu sustu lañ, waruñuy xalaatee noonu. Rawatina koo xam ne ci Sénégal la mu ci def moo Amsatou Sow Sidibé, man ba may faatu du ma ko ca def. La mu defal Sénégal moom Amsatou Sow Sidibé, man Maodo Assoumane du ma ko def, du ma ko defal Sénégal. Xam-xamam itam Dégg nga? Wa fawqa kulli zi ilmin aliim. Xam-xamam foo ko takk ci kawe weesu na ko. Aussi cohérent it, dégg nga, ci Sénégal foo ko takk weesu na ko, waaye ci xalaat bii nii dama cee wuteeg moom xalaat. Te damaa gis ne daa juum. Mooy mbir yi soo koy def tax siisan awil amma, tax siisan lil xaama. Dégg nga? Maanaam waroo koo jël xaasa aw lil amma, da nga koy jël lil xaama laa lil xaasa. Maanaam doo ko jël individuellement ne diw mi moo war a génn prison. Te tawat jëpp ñu koy jéñ ne am na ko, am na ñu ko gën a tawat fuuf te ña nga fa. Te problème ak yelleefu Sénégal sax ci prison yi, loolu da du loolu dong sax. Yow yaa Moussa, da ngaa defee ne paquetage biñ paqueté waa gone yooyu, dafa nga ne Farba bokk na ci paquetage ba. Farba day ren tane moom, ndax Farba c'est le minimum am na ay médicaments yoo xam ne mi ngi koy jël. Te xale yi nekk ci paquetage bi ay paracétamol la ñu leen di jox. Parce que moyen bi ñuy tax ñu mën di faju bu ñu wéradee, état defu ko fa. Est-ce que loolu it du lu mu war a wax moom soxna Amsatou Sow Sidibé?
Ok.
Beneen bi ci dolli ko it mooy nit ki mu bàyyi, ki muy bàyyilu, dëgg la war na koo balu, waaye nañu présenté ki muy bàyyilu kan la, nañu présenté ki muy balu kan la.
Farba Ngom.
Waaw.
Kanay Farba Ngom? Ma tëj chapitre boobu. Waa Fouta de mobilisé woon nañ vraiment.
Waaw.
Jàpp ne nag tey ngeen koo xam ne ñoom ku amal askanam njëriñ la woon ngir jëf yi mu fa jëf.
Waaw, politiciens yi ne Fuuta ngay wax, waaye waa Fuuta moom buñ mobilisé wu woon, bala ñoo mobilisé, ñu mobilisé ci loo xam ne wóor na ne lii ak dëgg la. Politiciens ya mu daan àndal, dégg nga, di ko seq ak ñoom, ñii mu dugal leen ci ay direction ñuy liggéey, ñii mu dugal leen ci ay service ñuy liggéey, ñii mu tël leen ay passeport ñu mën a tukki, ñi daan ànd ci moom weccet, ñii mu daan toog ñoom, ñii mu daan yendoog ñoom. Waaye population Fuuta moom Farba Ngom jërul leen génn. Population yi mu daan àndal di politique, ñooñu ñoo génn. Léegi nag ñooñu ba tey man d'accord na ma ak ñoom de. Man maa ngi ni Ousmane Sonko bañ ko jàppee fii laa daw ñëw Sénégal set, dégg nga, yoo xuba doyal, parce que sama leader lañ jàpp. Ñoom itam bu jàppee seen leader, sañ ñoo def ni man nag, sañ nañoo def ni man. Waaye man ba ma daan layal sama leader fii nii, dama daan indi ay preuve à l'appui, di ko teg ci taabal ji, di wax li tax jàpp gi du yoon, mooy nangam ak nangam. Ñoom defuñu loolu fi ne. Dégg nga, beneen ba ci des sa mooy man prison yaa Moussa, su ma sañoon ci Sénégal, yàpp yëpp dañuy mel ne res ba paaka bañ caa amu yoon. Parce que loolu mooy suñu développement ñun. Problème mu Sénégal lépp rek ñàkk jub la. Kon ñun su ma sañoon prison du am. Kon nag koo xam ne yaa ngi ñaan yàlla prison bañ a am ba yàpp yëpp mel ne res, paaka du ca amu yoon. Kon asama ak nit ñi ñuy dugal ci prison. Waaye corriger nit ci lu mu def te du noonu, ñaar lay jariñ ci am réew. Ba ci jiitu mooy nit ki nga xam ne moo def lu dul noonu nga teg ko ci yoon, kooku conscience am day tranquille ci li mu war a def, ci li mu defoon te waru koo def. Yoon tàqale ne ko ak daan yooyu, ndax daan nañ ko lu toll lam def. Ñibbi na këram, am na jàmm. Beneen bi ci des sax mooy jëm ñi population bi. Ñoom yëg nañu ni lii kii defoon gratuitement teg leen ko mu dee coonaa ki naqar. Loola teggal nañ leen ko ci seen xol. Ak beneen sax mooy jëmmi Sénégalais danañ xam ne nangam ji dañ koy tere, ku ko defati daañ la def nu mel nañ defoon Farba Ngom. Bu ko defee ñëpp bàyyi loolu. Beneen ba ci des sax mooy Amsatou Sow Sidibé, dégg nga. Man maa ngi koy interpellé ci prison yi nga xam ne maanaam jëmmi nekku ni baaxul. Te tawati Farba Ngom ji ñuy wax ba def contre expertise bañ na dëpp wut ak moom mu ne ci prison yi, du moom dongu de. Tey nag yaa Moussa, Farba koo xam ne yow oto booy dawal climatiseur la, sa salle climatiseur la, sa néeg climatiseur la. Relation yi niveau si sa niveau nekk nga xam ne ñooñu nga seqal relation àdduna. Ci ñoom koo ci duggam néegam wala saalam boo ko gën a sedd la gënu laa sedd la. Kon kooku loolu lépp ngay lekk-lekk yi nga bëgg di naan naan yi nga bëgg di tukki di dem fu la neex am liberté. Koo bëgg mu tukki sax mu tukki, koo bëggul mu tukki ñu teeku. Nga xëy ñu xañ la lii lépp. Ah yaa Moussa. Loolu doy na tawat de.
Ñu ngi ñuy xamal ci xibaar ba tey ci wàllu yoon, Aïssatou Diop Fall mi Thioro Mandela plaintoon ba cybercriminalité woolu ko subaak léegi ñu ngi ko doon entendre, ñu ngi ñuy xamal ni libre na ba dellu ci ay mbokkam ba ñibbi. Sénégal 7 sax bu ngeen bëggee am réaction mi ngi ci chaîne bi. Coow li nag la ko sababoon nee nañ ma nga laloo ci mbirum diffamation, mbirum kàddu ñagas ci diggante mook Thioro Mandela. Alors mel na ni teewlu nañ ko waaye bàyyi nañ ko mu dellu mu ñibbi daal. Alors sëñ bi, sa réaction à chaud laata ñu yeggale ci yeneen point yi ñuy xaar ci mbirum Aïssatou Diop Fall ak ki nga xamante ne mooy Thioro Mandela mi ko porté woon plainte.
Aïssatou moom dama koy déglu. Wax dëgg Yàlla.
Parce que Depuis un certain temps danoo seetlu ci penc mi, donte amoon na fi waaye mi ngi wéy di am ba tey, ay li ñuy tuddee kàddu yi ñuy jokkalante.
Te du rafet.
Ci wàllu presse, ci wàllu plateau, ci wàllu média, surtout ñoo xamante ni dañoo jàpp ne ay professionnels la ñu war a doon, yoo xamante war nañ séentu leneen ci ñoom lu dul yenn kàddu yi.
Waaw kay, xam nga ñoom ñaar ñu ci Maxu Mandela ak Aïssatou Diop Fall, problème moom mënuñ koo ñàkk am, ndax seen problème mi ngi tàmbalee ci Aïssatou Diop Fall. Keroog bi Sonko amee problème foofu noonu ci Sweet Beauté, seetaan naa ko direct Sen TV keroog. Wax dëgg Yàlla, am naa lu ma metti ci moom, ndax bañ ko joxee boobu gëjoon na lool ci seen télévision yi, waaye bi ko joxee kàddu dana ne Sonko: man li ma seetlu mooy nan lay amee adversaire bu mel ne Macky Sall, te ma xam ko, mu xam ko. Dégg nga, moom mu def erreur bii mu def, loolu Macky Sall du ko ci may dara. Daal di xaqataay, daal di ree, daal na te lii sax Sonko mënu cee génn. Ci yow tension bu toll foofu ak jafe-jafe yi Sénégal jëm, mu wax di xaqataay comme ni jaartale mi doon feccee bay xandaalu naan élection du am ngir ay intérêt. Loolu nag Thierno Maxu Mandela dafa taxaw ci wet ga moom itam en tant que journaliste comme moom, opposé ko, wane ni maanaam lii lu dul dëgg du yoon la. Ñu ne ko jaa ñu jàpp ko ci benn état bu xaw a critique sax, ndeysaan, ba yóbbu ko ci prison bi. Ba ni mu génnee tey jii, ka féete woon kaw muy Aïssatou Diop Fall féete suuf, ka féete woon suuf tey muy Thioro Maxu Mandela féete kaw. Ñu wéy kee di défendre camp wu Macky Sall, kii wéy di défendre camp wu président Sonko. Kon ñoom ñaar faaw ñuy am ay yëf wuute ci ay gis-gis ak i xalaat. Waaye li nga wax léegi ci ñoom ñaar, pour man ci journaliste yu nga xam ne ñoo ne ci réew mi, boo seetloo bu baax, journaliste yu jigéen ñi danañ faral lool di jollu mbirante ay kàddu. Bu ngeen seetloo lool, yu jigéen ñi boo ngeen seetloo it dañuy faral lool di jël ay baat yu xaw a daal ñàng yu ñaaw daal, di ko dugalante ci seen biir. Man am na ci ay baat yoo xam ne su ma sañoon, lu coow bari bari kenn du ko tudd nit, te léeg-léeg nga dégg ko ci plateau. Lu mel ni ndax man samay vidéo, ndax nit mas naa dégg ma tudd baatu kuluna moomale ko waa APR? Man mosuma wax baat boobu, barki alxuraan. Kuluna mosuma koo tuddee APR, mosuma koo tuddee. Ndax APR ñu may kuluna, baat boobu mosuma ko wax, te ilaa yomal xiyaamat du ma leen ko mas a wax. Dégg nga, parce que APR dafa am ñu ci bokk ñoo xam ne gëm-gëm bi ma am ci ne Sonko day defar réew mi, gëm-gëm boobu la amoon Macky day defar réew mi avec zéro intérêt nag bu leen Macky Sall di jox. Dégg nga, kon kooku ci respect nga bañ koo jox benn considération bi baax na ci mbir mu mën a doon.
C'est important.
Waaye ndax rafet na, jaadu na nu ñuy wooyee ay xar ñun ñu ànd ak Ousmane Sonko? Dafa am baat yoo xam ne ci politique warul génn, te du jariñ réew dara, mais daf ko yàqal, te day maye itam audacité nit ñi di gën a évoluer ba àgg ci yenn niveau yoo xam ne nag li nga xam ne moo nekkoon lu garaaw dañ koy banaliser ba du nekk, ba mu nekk affaire bu banal boo xam ne nit ñi dootuñ ci attirer attention, du tee te du tee dañuy wéy di ko wax, di wéy di utiliser moo yooyu. Dégg nga, loolu moom, loolu man moom laa sentir aussi ci ay émission Aïssatou Diop Fall. Effectivement am na sax baat bu muy woowee boppam, man su ma soñoon mu bakku naan waaw baat bi naan man jeeg bi yooyu bu mu ko di woowee boppam. Waaw, man dama koy seetaan parce que li tax dama koy seetaan mooy man damay seetaan télévision yëpp, débat yëpp dama koy seetaan. Ngir bu ma ci dajeeg journaliste bi mel ni yaa Moussa, mu laaj ma, ma xam la may wax.
C'est important.
Gannaaw ba ñoom waxtu bu ne mën nañ la laaj question boo xam ne du doon ay question préparable. Ah, nga préparé sa bopp ci actualité bépp rek. Wax dëgg lu ñu la laaj nga mën cee répondre gratuitement sans problème.
C'est important, Mbacké Balla.
Waaw.
Alors balaa may àgg ci Ousmane Sonko, premier ministre ca Abu Dhabi, ca réewum Émirats arabes unis, dafa am lu ñu la bëgg a laaj ci sortie bu mujj gi nga xamante ni Cheikh Yérim Seck def na ko. Ñu bëggan cee am sa décryptage ci bëri na sujet mu laal, mais surtout mu jëmale ko ci seen leader Ousmane Sonko. Ndax tey mën nañ jàpp ne da leen a yey, parce que def ngeen gouvernement un, li ngeen bëggoon sottiwul lépp, fa mu amee rëkk-rëkk ngeen jubanti ko ba ngeen taxawalaat gouvernement deux, di séntuwaat tey jii ni ay résultat. Ndax du leen yey? Ndax li ngeen bëgg dina sotti? Ndax mën nañ rafet njort ni fi mu ne nii nag xëy na li askan wi amoon yaakaar ci yéen ba teg leen fi danañ ci àgg?
Cheikh Yérim, ku am xel tey xalaat li mu wax, soo ko jàngatee da ngay xam ne ndeysaan da doon làmbatu waaye dajut.
Da doon kar gaa yi ci seen remaniement, waaye njuy nañ ko. Foogoon na it mbir moo xam ne la mu ca jàpp ak la ca am bokkul. Waaye li ma ci gën a jàngat nag mooy ñàkk gum ñàkk information ci doxinu Diomaye ak Sonko. Te loolu Aïssatou Diop Fall wax na ko. Nee na dañuy xam ci man la koy xamee ak keneen ak keneen ak keneen, dajale toog xoggale ko ne mën a. Loolu mooy dane Yacine Fall daal mooy problème Ousmane Sonko. Ousmane Sonko Yacine Fall lay bañ a gis, te Diomaye moom Yacine Fall lay nitam. Waxut loolu. Ñeent la cité de ne ak Ousmane Diagne.
Da nga koy yóbbu vaar xanaa.
Maa ngi ñëw kay vaar, waaw, ma ko yóbbu vaar, waaw.
Ci ñu bàyyi la nga yeggale, waaw.
Ne ko ne ak Ousmane Diagne ay pro Diomaye lañu, ak Jean Baptiste Tine ak Cheikh Diba. Quatre personnes yi la ciblé. Léegi nag nee na jëm ministre de la justice mooy problème am, muy Ousmane Diagne. Ministre des affaires étrangères mooy problème am, muy madame Yacine Fall. Waaye Ousmane Diagne, yow Ousmane Sonko sa problème la, dégg nga. Madame la ministre Yacine Fall di sa problème. Nga jëlee sa problème ci justice bi, andiwaat nit koo xam ne ba tey sa problème la ci justice bi. Loolu danaa wax lu xaw li.
Bàyyi naa la nga wutal ko tur.
Loolu mooy maanaam jaay mbaam jënd ngooñ. Yor sa mbaam ne daa xiif, may leen ma ngooñ, gaa yi bañ, nga ne kon nga ne leen su ma jëndee ngooñ du ma ñaanal te kenn ngooñ. Mbaam ma nga jëndal ngooñ ma nga dem jaay ko far jëndum ngooñ, koo joxte ngooñ.
Moo ma jaaxal.
Looloo jaay mbaam jënd ngooñ.
Ok.
Bu lekkee ne yow moom Ousmane Sonko, Yacine Fall mooy problème ak Ousmane Diagne ak Baptiste Tine. Dégg nga, nee na ñii ñooy problème ak Cheikh Diba. Dégg nga, jëmmi Ousmane Diagne pro Diomaye la. Kon te moom nee na ñooñu duñ tàqali ko Diomaye. Fi ne Ousmane Diagne de dem na moom. Xaw ma nag nu Diomaye def xool di seetaan ba mu dem.
Cheikh Diba demul.
Maa ngi ñëw. Kee de moom dem na moom, Jean Baptiste Tine. Xaw ma nu Diomaye def di seetaan ba mu dem. Waaye Yacine Fall mi nga xam ne moom la Sonko koy bañ a gis, ak Ousmane Diagne mi nga xam ne yow bi mu yoree justice ay problème la ko indil, te Sonko bëgg na ko lijjanti justice. Te bi mu ko defee pare nee nañ Sonko lijjanti na justice ndax li mu bëgg dana ko am. Mu jël problème am dëgg dëgg ki muy bañ a gis, di ko bañ a dégg, muy Yacine Fall, di ko jox. Cheikh Yérim Seck amoo information, xam nga ne ci buy xalaat mooy information de. Beneen bi ci des mooy kee.
Cheikh Diba.
Cheikh Diba, waaw.
Kaaw Cheikh Diba.
Foofu moom kaaw Cheikh Diba moom.
Ban taxaw seetlu
lu complexe la.
Lu tax nga jàpp lu complexe la, surtout secteur bi ñu ko dénk?
Waaw, lu complexe la moom. Damaa jàpp na nag bi Sonko ne, xam nga man dama am baat bu may répété toujours, yaa Moussa. Mooy jëmmi Sonko li mu ne dama tànn lii, mu xalaat lii, soppi ci lii, ñu dëppoo ci lii, wéyal lii. Yaakaar ne Cheikh Diba la.
Déet waay.
Waaw, man loolu laa yaakaar, ndax Cheikh Diba moom, ba tey ci ngoon, diggam ak Sonko moom, jàpp naa ne rek bu Sonko doon sélectionné équipe bi war a liggéeyal Sénégal, nga xam ne moom libre na ci sélectionné ko, du ko sélectionné de.
Dese naa ratax diggante bi.
Ndax man noonu laa ko mën a waxee rek. Du ma xaritu Cheikh Diba bu muy waxtaanal. Mosuma koo gis sax far. Dégg nga, Sonko doonuma koy waxtaan ak moom. Man boo gisee lu ji lu ma xalaat lu ne toog wax ci. Kenn dama dañ ñoom par exemple ñoom lañ nekkee wuñu waxuñ ma ko. Kon lu ma xalaat wax fi ne. Ndax kenn du war a procès li tax ma wax la nangam ma dégg.
Yaa yor see pexe xibaar daal.
Waaw, du ay xibaar sax. Xabaar yi moom ci sama xel lay jógee. Mooy image yi may gis lay collecté jox xel mi mu séddaleel ma. Waaw, image yi may gis ak wax yi laay collecté dajale teg ci taabal ci jox xel mi mu séddaleel ma. Daan lu ne la ma ci war a xalaat ak la ma ci war a def ak la ma ci war a xalaat ak la ma ci war a gëm ak la ma ci war a weddi. Man noonu laay doxee. Léegi loolu mooy Sonko keroog su dina problème daal bi am mooy problème autorité. Man nañ ma jox ma doxal. Yaa ngi fàttaliku boobu.
Bu baax.
Ñaata fan lañ ci teg mu ñëw ne moom mi ngi sant di gërëm Cheikh Diba ak beneen ministre bi finance ak budget. Mooy Cheikh Diba. Économie ki ci des nu mu tuddati?
Abdourahmane Sarr.
Abdourahmane kii déedéet, kii ci des mooy kii sol yére isbu bi nii rek.
Ah non, kii Ndione. Waaw, moom moo yor économie solidaire.
Très bien, économie solidaire. Ku fidèle a ngi noonu vraiment ci parti bi, ku fidèle ci président Sonko, macha Allah.
Mais Alioune Badara Ndione.
Alioune Badara, waaw, ku fidèle ci parti bi. Léegi ñaar ñee moom mun mi ngi leen sant di leen gërëm. Parce que ñaar ñooñu dafa mel ni daa am ak ñoom, amoon ak ñoom jafe-jafe, muy raxas jafe-jafe yi ci image yi.
Wala man la moom bu doon sélectionné du sélection, du leen sélectionné. Waaw, léegi nag ci nomination yi am na ci daal, c'est le minimum 50 %. Diomaye it am na ci 50 %. Waaye am na point yu poste de stratégie yu baax yoo xam ne téye na ko. Bokk na ci rek maître Bamba Cissé.
Waaw, foofu laa bëggoon jeexalee ak yow. Mouhamadou Bamba Cissé, ñu miinoon ko ci taxawaayu avocat Ousmane Sonko. Waaw, ñu bëri nag nangul nañ ko mën-mënam ci secteur am, ci domaine am. Waaye tey opposition nag vraiment nee na xel mënta nangu nga doon juge et partie far ci Ousmane Sonko, layal ko, doon avocat ba ñëpp xam ko. Tey ñu lay dénk sunu intérieur réew ak sécurité publique bi, ndax partagé nga avis boobu, classe politique bi?
Classe politique.
Ndax bi maanaam opposition bi.
Opposition.
Wala homme politique yi ci réew mi.
APR ci la bokk.
APR moo xam mboolem parti yi nga xamante ne tey ñoo àndut ak pouvoir bi. Ndax ñoom jàpp nañ ne vraiment yooyu secteur mu di ay ministère de souveraineté waroon nañ ko dénk koo xamante ni moom amul mbubb politique, farul fenn. Kon Ousmane li mu bëggoon sotti na. Mais ñoo ki nga xamante ne moom mooy Mouhamadou Bamba Cissé ca ministère de l'intérieur, vraiment ñoom tey na seenub xel. Noo gisee Mouhamadou Bamba Cissé ci intérieur?
Léegi opposition
Li ñenn ñi wax ci seen xalaat jëmale ko ci domaine boobu, yow ban jàngat nga ci am?
Waaye nangul nga ma rek, opposition bi ma APR ci la bokk.
APR ñoom it.
Opposition rek.
Waaw.
Waaw, kon ñoom naa jël ci ñoom exemple.
Allez-y.
Voilà. Jëmmi maître Bamba Cissé moom amul carte de membre Pastef. Maître Bamba Cissé amul benn activité politique bu Pastef mas a def nga seen ko ca. Maître Bamba Cissé mësul am benn discours politique bu favorable côté Pastef. Te Mbaye Ndiaye day membre fondateur APR la. Mbaye Ndiaye day maanaam bureau politique bu APR ci la bokk. Mbaye Ndiaye day ci lenn ci pros yi gënoon a jege Macky Sall ci la bokk. Te bu Macky Sall faloo, ñoom waa APR day ñoom lañ moom la njëkk def ministre intérieur. Kon day mel ni sax jëmmi Bamba Cissé moom moo gën a neutre Mbaye Ndiaye, ndax Bamba Cissé mosul jiite benn maire, mosul participer ci politique boo xam ne Pastef moo koy def. Jëndul carte politique bu Pastef, mosul tenir benn discours bu favorable côté Pastef. Waaye nag ci métier am, dégg nga, léegi ndax métier am dafa am benn texte wala benn article bu tere Bamba Cissé bu am client en tant que avocat du ko layal? Ban texte moom moo wax ni ku layal nit bu jëlee nguur mënatu leen ànd? Partisans yi képp nga xam ne partisans yu wóor lañ bokk ci sa parti, yow fal nga leen ministre. Aly Ngouille Ndiaye toog na ni lépp en tant que ministre intérieur ca boobee jamono, lu ma mën a def pour Macky Sall gagner élection yi dinaa ko def. Te boobu mooy ministre intérieur di organiser ay élection présidentielle 2019. Ñooñu bu nit di wax ci lu jëm ci wàllum ki ñu fal dalul xel ndax daa nekkoon avocat bu Ousmane Sonko. Ñooñu moom nañ ñu jéggal te bàyyi ñeneen ñu jëm ko lijjanti wax ko. Waaw, ndax léegi nag Bamba Cissé, ku mel ni man bu xëyoon ne bokk naa Pastef, nomination bi ñu ko nommé dama koy gën a défendre, dama koy gën a dëgëral. Bu xëyoon ne man li Sonko wax laa wax, lu ma waxut waxuma ko, nomination bi dama koy gën a fonk, dama koy gën a dëgëral. Man ni may def nit pa yaa Moussa mooy nam def Sonko rek. Ni may wanee ginnaaw nit te mooy ni wanee ginnaaw Sonko. Man Sonko laa àndal. Man fi Sonko jëm laa jëm, fa Sonko jëmul jëm moo fa. Li Sonko di xalaat mooy samay xalaat, li Sonko di wax it mooy samay wax. Man Sonko laa à 100 %. Man Pastef mii fii seen plateau bii laa toog, ñu naan ma journaliste bi ne ma: léegi nag xanaa yow fi ne amatoo la wax ndax tas nañ Pastef. Ma ne ko man luy sama yoon ci Pastef? Man Sonko la.
Sonkoïste nga.
Sonkoïste la.
Jëmmi Sonko moo la ñor, moo la intéressé.
Moom rek moo ma intéressé. Man boo gisee, Yàlla xam na ne lu ci bari rek Diomaye, dama ci xaw am moom problème, damay gis na rek dafa am lu des daal lu mu waroon a def ci defu ko. Man Diomaye man maa ko gën a bëgg ci àddina juróom-ñaar. Waaw, ñi mu àndal nii maa leen gën a bëgg ci àddina juróom-ñaar. Waaye damay gis na rek li may wax ni sax amaana bu ko Sonko déggee du ci d'accord ak man. Waaye man borom xel laa yor di xalaat te lay xew xam daanaka sama xel bu ma ko yónnee te bañ ko yàkkante mën na maa xam li xew. Waaye ñoom niñ ko war a defee, niñ ko war a fonkee ak niñ ko war a jàppee ak niñ ko war a jàppalee ak dayoo cër biñ ko war a jox, damaa gis ne dafa des.
Dafa des.
Dafa des.
Am na solo.
Boo gisee El Malick, ma bëgg ko bu yàgg ba tey te waxtu ne ma koy gën a bëgg. Damaa xam fidèle la, maa xam ne ab maanaam fidèle la boo xam ne ku fidèle la ci Sonko. Ba tey mosul am benn xel yaar ci diggam ak Sonko. Mosul am benn doxin woo xam ne woo xewet la Ci diggam ak Sonko depuis bi ñuy ànd Tuubaa, Màggal Tuubaa dajee nañ fa keroog. Ñu bokk ci benn salle bu ñuy añee, man ak Sonko ak moom ak ñeneenu nit. Keroog Yàlla xam na ni El Malick moo jëli raxasu mu ñëw tegal ko Sonko, mu raxasu, mu defal ko, mu tegal ko palaatam, mu xewlu. Bi mu paree moo jël waa raxasu bi, moo indoo, moo ko indil boisson yi. Te ñun ñëpp ñu ngi toog ci suñuy sees, ci suñuy fete. Moom moo jóg, moo def loolu lépp. Ca man booba laa xam ne kii lu Sonko tële soo ko joxee mën na ko doxal.
Ndeysaan.
Man fidélité boobu laa soxla.
Lii nga fekkee ko gis ko.
Barke Seexul Maa ko fekk mu def ko.
El Malick jëf ko. Macha Allah. Alors Mbacke, dañuy njëkkanteeg temps bi, mais dafa am commentaire bu xoromu. Ñu bëgg cee am sa njàngat laataa ñuy jàll ci point bu mujj gi. Ci tukki Ousmane Sonko fële ca Émirats arabes unis, ca Abu Dhabi. Sénégal 7 dafa dugal vidéo ab Macky Sall, moom it dafa rafetlu ndamu gaynde yeeg, xam naa xalaat gi mu ci doon wax ak yooyu noonu. Président Macky Sall, Waly Diouf Bodiang daal di commenté ne ko: "Macky, kaay nga féete victoire bi ak ñun fii ci Sénégal, man maa la invité. Macky vient fêter la victoire avec nous au pays, c'est moi qui t'invite." Ndax li ñuy wax yépp boobaak léegi ci wàllu justice bi tey ak kiñ ko dénk ak fu mbir yi toll, dafa am régime gu jàlloon, Mbàkke, am ku ko jiite woon. Askan wi ñu bëri jàpp ni am na ci responsabilité. Tey kenn gënu ko yee moom mu ñëw leeralal ñu responsabilité am ci li fi jot a jàll yépp. Ndax da ngeen a nar a gouverner ba jóge fi, Macky Sall du fi teg tànkam? Ndax ci seen gouvernance Macky Sall di ngeen ñu ko indil ñu mën a xam responsabilité am? Li Waly Diouf Bodiang wax ni ne Macky ñëwal nga fête victoire bi ak ñun, man maa la invité, noo ko jàngatee ak jëmmi Macky Sall ak kaaw Macky bi?
Xam nga, Waly Diouf ci Pastef de su ko laaj moom kan ak personnalité bi mu incarné ci Pastef, de su laaj la moom kan. Dégg nga, koo xam ne la ku personne ku intégré la aussi, ku crédible la ci wax ci turu Pastef ak wax ci turu président Sonko. Parce que sécurité dafa nekk loo xam ne dafa sensible ci ñaare koo koy jox rek ci mu jëm ci sa bopp. Defe naa ne wóolu ci sa bopp jëmmam moo tax, waaye ñàkk wóolu saay-saay bu jóg jëm ci yow ngir mu défendre lu ko moo tax. Te loola ci jamonoy Pastef yi ci combat bi def naa moo ko jiite woon, moom moo jiite woon loolu. Aussi da bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko daan proteste ci yenn situation yi bu amee. Boo xoolee ci jamono bi ñuy toj vitre otom bi Sonko di woote, Waly Diouf la doon wax, Waly Diouf Bodiang la doon wax ne ko wool ma waa ji mu ñëw ma wax ak moom. Waly Diouf kon loolu doon métti métti mi ngi ci wetam. Ku mel noonu su waxee, mën nga ko jàppee kilifa ci Sénégal, mën nga ko jàppee itam kilifa ci Pastef, mën nga ko jàppee kilifa ci combat boobu ñuy wax patriotique. Mu ne su Macky ñëwal ñu feete ak victoire bi fii, loolu al istisaaw la. Wolof da koy wax yëjji, arab di ko wax al istisaaw. Al istisaaw mooy di wax nit ki loo xam ne xam nga ne li nga koy wax du ko def, te bu ko déggee te bu gisee mbind wala mu dégg wax ji ni nga ko bindee, écriture bi moom du ko jox considération bi nga bind. Mooy da ngaa bëgg ko invité donc mu ñëw ngeen naan meew, ngeen feete ko en tant que ay citoyen sénégalais. Du ko déggee noonu. Na mu koy déggee mooy da nga koy kokkali. Na mu koy déggee mooy da nga koy
Déet waay Mbàkke.
Waaw, noo koy déggee, na mu koy déggee mooy xam nga ne yow doo ma sa ñëw Sénégal, ñeme woo fee ñëw. Dégg nga, waaye nag ànd ak loolu lépp sax, Macky kenn du ko terewul Sénégal nag. Comme sa laaj bi nga ni moo kañ ngeen di Macky Sall ndax da dul ñëwaat ci réew mi. Réew moom maftuhun lahu, maanaam dañ ko ubbi ngir moom, su ko neexee mu ñëw. Am na fi itam kër gu yaatu, macha Allah. En tant que président, ancien président itam, am na fi ay motard bu liggéey yu koy xalal aw yoonam. Am na kër Dakar gu baax, am na sax kër fee ci Fatick ba tey fa mu juddoo, te bàyyam sax amu ko fa woon, ak leneen ak leneen. Kilifa la fi, waaw, vraiment. Ñu def woon nekk président buy dikkee même autoroute ba aéroport.
Dina yombee ni nga ko waxee.
Na buy ñëw.
Ñëw Macky Sall.
War naa mën a yomb, waaw, parce que aéroport bi muy wàcc itam, moom moo ko àggale. Moo àggale aéroport bi. Yoon yu bari ci mu jaar ak pont yi pour dem fële ci Mermoz itam, moo ko tabax. Kon kooku war naa fier pour ñëw Sénégal. Léegi nag, jëmmi président Macky Sall, lu ko indi Sénégal defe naa dana jafe lool, ndax ñun mënuñu ko indi, amuñ benn moyen pour indi ko. Ndax am Sénégal yi daa am benn accord bu Sénégal signé woon ak Maroc, ñu dese ko analyser. Mooy dañu ko jox benn considération wane ne Maroc daal réew la moo xam ni dafa signé ak ñun accord yoo xam ne dane maanaam mën nañu def extrader prisonnier. Maroc waxuñ loolu de. Prisonnier bi ñu àtte ca Maroc, wax na ko 3 mois ngay tëdd. Ñu laaj ko ne ko: "Waaw, yow bëgg ngaa tëdd Sénégal wala Maroc, foo ci bëgg a tëdd?" Mu ne: "Man nañ ma bàyyi Maroc."
Exactement.
Ne waa Marocain yi amuñ droit jëlee koo fi ne. Wala prisonnier bi ñu àtte ba pare. Ne waaye yow ndax man bëgg ngaa tëdd Sénégal sama prison? Ñu ne ko waa, mu ne waa yóbbule ma ndax sax mu andi la. Waaye ku ñu àtteegul sax Maroc mënu koo andi. Ku defee délit bi Maroc wala jëyee ji Maroc, Maroc mënul la indi pour ñu àtte la fii. Ku ñu àtte ba pare, ñu ne ko léegi néeg bii ci.
Maroc la nekk, bu la neexee def sa peine de prison. Sénégal a ngee it mën nga xam ne tëdd sa peine de prison, yaay choisir. Te loolu ba tey ci détenu bi lay dépendre. Loolu lañ signé ak Maroc, waaw.
Ñu jeexalee ak premier ministre Ousmane Sonko mi tukki dimanche, depuis dimanche ma nga fële en visite Abu Dhabi pour renforcer coopération économique bi. Dimanche yegg si na Abu Dhabi ngir visite officielle foofu ci Émirats arabes unis. Mu war fa des nag ba aljuma. Mu mel ni nag tukki wi dafay mettre accent ci li nga xamante ne moom mooy coopération économique bi. Ku miin réew arab yi nga. Ousmane demoon na Chine, def Turquie, tey ñetteelu génnam mu dem Émirats arabes unis. Jamono yële ñu ngi ko séentoon France. Mu gàntal, changer agenda bi. Foofu ba tey nit ñi dese na noo xam la ca biir. Mu gàntal France ba demu fa. Bu fekkee tene nga ñu ci xibaar, nga leeralal ñu ko. Nga soog a ñëw nag ci tukkeem gii mu amal Émirats arabes unis, lan moo ci li nga xamante ni Sénégal moom war na ci mën a gis boppam ci lëkkaloo ñaari réew yi laataa ñuy yëkkati?
Xam nga man yaa Moussa, man xaw ma ne xew parce que Sonko waxuma dara, mooy li tee moom mu dem France. Waaye léegi comme waxuñu dara te mbirum actualité la, ñun ñuy xalaatkat ci wàllum actualité. Kon mën nañ cee xalaat. Ni ñu ciy xalaatee mooy am ku ñuy wax Nelson Mandela. Ancien président de la République bu Sud Afrique, South Africa.
Sud-Afrique.
Sud Afrique, waaw, Sud Afrique. Non, dama koy jaawale. Ahmadinejad laay wax.
Ah, Iran.
Bu Iran. Ahmadinejad.
Ma fi newoon.
Waaw kay, Ahmadinejad. Ahmadinejad dafa am benn invitation France bu mu amoon. Bi mu ko amee, renseignement généraux iranien yëpp activé seeni information, parce que booba xam nañ ne en tant que pays musulman ci àdduna bi buy dund musulman, islam boo xam ne bu libre, bu libre la, sans orientation occidentale, occidentaux yi, sans orientation américain yi, sans orientation les pays arabes, moom képp la. Mooy un pays bi gën a influent ci l'islam boo xam ne libre na économiquement, mais libre na économiquement, mais libre na ci wàllum religion, muy religion islam. Réew la boo xam ne bu jëmee ci réew bi nga xam ne moom la ñuy tuddee France, problème moom ba principal am, xam na ne réewam ëllëg bu fekkee dina am benn problème, l'islam moo ko yóbbee. Kon ñoom dañuy def prévention bu ne pour garder seen souveraineté ci wàllum religion, ci wàllum mbaax, ci wàllu seen mbaax daal, maanaam ci wàllu seen cosaan ak yu ci aju. Dégg nga, bi muy dem, ñoom préparé nañ mboolem ay erreurs yu mën a am ci visite président bi. Te teewul bi nu demee, moom président bi xaw na sant, xaw na am benn problème ba la ko fi yóbbuwoon mujjeewu ko dox. Mooy fi ko président bi war a dalal, Nicolas Sarkozy. Fi mu ko war a dalal moom, table bu ñu war a seq toog, fi ne drapeau LGBT da cee nekk. Table bu ñu war a toog ñoom ñaar, ah, kaasub sàngara da cee nekk. Table bu ñu war a toog ñoom ñaar, signe franc-maçon da cee nekk. Léegi ñoom dañ ko préparé ba nga xam ne ñoom bu ñu ko ba toog ci table ji, bu ñu jëlee image boobu ñoom France, suñ ko publier, bu ñu ko publier, internationalisé ko, xam nga lu ñuy gëmal adduna beeg iranien yi mooy seen président bi LGBT la, seen président bi day défendre wàllum nangam ak nangam, seen président bi yéen lay aay sàngara waaye da koy naan. Image bi image fuite la, mais saa yu tukkee ci réew bi nii lay demee. Ahmadinejad, comme moom Yàlla dogal na professeur d'université bu ñor a ñor, yéen ne war a rentrer ci salle bi, li mu njëkk a jàng mooy table ji. Mu jàng table ji, comme nit la ko xam ne yeewu na ci àdduna, professeur d'université du caaxaan. Mu comprendre mbooleem signes yi fi teg yëpp. Keroog foofii la tukki ba jeexa, mu dellu war réew mu waxtaanee wuñ benn accord julu sax toog ci taabal ci foofu la annulé voyage bi. Yu mel noonu nag ñaare ci homme d'état yi wala ci chef de gouvernement yi, mën naa ko tuddee premier ministre Ousmane Sonko, koo xam ne moom moo gën a nekk menace sax ci Ahmadinejad, parce que discours am ku ne xam na ne lenn rek la muy anti française. Discours am lenn dong la muy anti française ak anti système bi. Wax na ba wax ne France lu tee ngeen am fulla, am fayda, def ne seeni moroomam, dem sukkandiku ci seen bopp ak seeni ndaw ak seeni koom-koom ak nangam ak nangam, bàyyi suñu ñun africain ñu wéy ci suñu ni ñuy xalaatee. Ku mel noonu nag, ba mu waajee na day dem France, ku mel ne man xawoon naa amuk jaaxle. Waaye ci biir jaaxle gi doon naa ko ñaanal Même bu dee day dem itam, ndax mënul ñàkk dañ ko moom dina am, xam nga fomm na tey. Mais Sonko moom dina dem France, wax dëgg Yàlla. Mënul ñàkk dana dem France moom. Waaye bu conditions yi réunir ba mën a dem France rek, dina dem. Kooku man dama jàpp ne rek dafa yëg sentir loo xam ne amaana ba demee mu doon ak tadhif ak doy dal, wala mu doon loo xam daal yaa quelque chose amaana tax mu suspendre loolu. Léegi nag président Ousmane Sonko, boo seetloo ba mu faloo ba tey, réew yoo xam ne seen politique économie dafa différent te manewuñ. Toujours ñoom ñoo ko invité. Lu mel Émirats arabes unis. Xam nga ni ñoom ak Recep Tayyip Erdogan ay wujju lañ. Xam nga Émirats arabes unis mooy États-Unis d'Amérique. Ay réewi arabe la yu boole seen bopp tuddee ko Émirats arabes unis. Xam nga ne réew la moo xam ne alliés occidentaux yi ma masa doon, mais pas Amérique. Ci jamono yi Donald Trump ca première mandat ba nga xam ne ci lañ ko faloon, amul deuxième mandat. Ci la Émirats arabes unis amaat beneen accord partenariat économie et énergie ak gazière. Dégg nga? Ñoom ci lañ signé waat yooyu contrat. Mooy réew yi gën a bari pétrole ci àdduna bi. Keroog seen présidence de la République bi, Emmanuel Macron, dafa gën a def discours bu radical. Ñu ne ko Émirats arabes unis ngir ñoom accord yi mu amoon nga xam ne dañoo fexe ba doxoon diggam ak Amérique. Mu nekk réew moo xam ne ku ne soxla na ko. Léegi nag lan moo tax nag Ousmane Sonko dem Turquie, ñaata fan la fa amoon, yaa Moussa?
Xoon na fa àgg.
Tey ji ñaata fan la yam Émirats arabes unis? Dana fa yàgg de.
Mën nañ ko natt ci semaine. Ndax ku àgg dimanche war fa jógee vendredi, mën nañ ko natt ci 6 fan.
6 fan. Léegi nag Turquie gee, 5 fan yi manqué bariwul de. Mooy jëmmi Sonko fi ne àdduna bi dañoo toll jóg xëccoo jëmmi Ousmane.
Lan moo xew?
Lan moo xew mooy, gis nga ñun suñu réew. Barki démb dañu ne génn nañ 83 millions di baril pétrole. Jaay nañ 1500 milliards pétrole. Malgré nag ndeysaan amuñ ci xaalis, ndax 67 milliards lañ ci am. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaye ñoom naar yi duñu xalaatee ni jëmmi réew mi lii la ci am. Comme naar yi ñoom li ñu gën a commercialiser seen dëkk, muy Émirats arabes unis bi, lañ gën a commercialiser pétrole la. Lañ gën a jël génn mu dem ci àdduna bi, pétrole la. Gis nañu léegi Sénégal moom mi ngi ci génn ay millions de barils. Muy génn, c'est-à-dire gis nañ ne kooku maanaam ci njaayum pétrole mi ngi ciy bëgg a doon nawle. Am na foo xam ne bu ñu fa masaa dem, seen baril pétrole ñoom naar dañ ko daan jaay sans problème. Te foofee ña fa daan dem di jënd tey, amaana tey bu ñu demee baril de pétrole bi exposé foofu ba tey seen baril mën faa ñëw, vert jaune rouge moo ca nekk. Considération boobu fi ne actuellement moom lañ jox état du Sénégal. Maanaam considération bu lañ jox premier ministre boo xam ne moom influent la def loolu ci nit ñu ñuul ñi. Ci nit ñu ñuul ñi. Soo xoolee premier ministre képp buy dem tukki, ñu jox la dayo bii mësul am fii ci Afrique. Dem président yi di la dalal. Yaa ma yow ay fan nga xam ne kenn autorité du manqué ba Chine ko xam seen président ni mu toll. Dégg nga, Chine tey jii seen premier ministre, ministère boo gis seen porte parole. Waxuma la pare, xam nga ñu suñu ministre yi mën nañoo porte parole waaye doo ko xam. Présidence mooy am porte parole, mais Chine, Donald Trump mii laa la wax bu ma saa wax. Ba daan wax naa maladie chinois boobu mu daan tuddee coronavirus. Porte parole ministre de chinois affaires étrangères moo ko daan tontu. Moo ko daan tontu. Ousmane Sonko dem na fa, yeneen investisseur ñoo ko invité woon ci seeni ndaje muñ doon def. Waaye ci influence bi mu am, président bu Chine fexe na ba recevoir ko fa. Am ñaar ñu toog waxtaan dañuy waxtaane te ca premier ministre la. Recep Tayyip Erdogan bi, gis nga patriote yi seen mën a tooñ naan kii su ngeen ko sàgganee léegi tey Recep Tayyip Erdogan nangu ko ci seen loxo. Même chose Ousmane Sonko demam gii daal. Ñaari réew la yoo xam ne pays pétrolier ak gaz, ñaari réew la yoo xam ne itam ay réew musulman lañ ba tey. Ñaari réew yoo xam ne itam ay réew yi ay nit ñu nit ay croyants lañ. Ay croyants su ma ko waxee mooy ay chrétiens ñi ngi fi di gëm. Réew moo xam ne ku fi dund te gëmoo dara, yaa Moussa def naa mën na fi am de.
Dëgg la.
Mais nag li nga koy gis du bari. Ba tey ñoo ngi leen di respecté loolu ñoom.
Macha Allah.
Waaw loolu.
Macha Allah. Alors balaa ñuy jeexal, dafa am wàllu woo xam ne sunu borom dala cee baaxe, ndax nit ku nekk ak sa domaine, mu di wàllu ñaan, wàllu faj. Ismaïla, boo ma mënee baaxee numéro Serigne Modou Asta ngir képp ku ko bëgg a jot te yittewoo ndimbal ci moom ci xam-xam gi ko Yàlla dénk, nga mën a woote ci numéro yooyu. Sëriñ bi, boo ñu ko mënee baaxee waat sax, Day am solo ngir internet yi, moo xam numéro international bi, moo xam numéro national bi, fu la waay mën a jot daal ngir nga mën ko taxaw tey, yan numéro la balaa ñuy ñëw?
Waaw, numéro yi moom 77 la, 641 26 78, 77 641 26 78, 676 690 27 14. 76 690 27 14.
Kon mboolem yéen ñu ñuy seetaan, mooy numéro yi nga xamante ni mën nañ ko, mën nga fa jaar ngir jot ko. Su ko defee lépp luy sa jàngoro wala lépp luy sa yitte wala lépp luy sa soxla, mu war la cee mën a taxaw, ndax da di domaine goo xam ne sunu borom baaxee na ko ci lu yaatoo yaatu. Ku jëflanteeg moom di nga mën a xam liñ lay wax. Alors Sëñ Modou Asta, dañuy bëgg yëkkati jotaay waxtaan wi. Amoon nañ mbégte dalal la. Tey du ñàkk yóbbal bi ngay yóbbante askan wi. Fi ñuy daanalee jotaay waxtaan wi tey, tàggatoo bi lan lay doon, sëriñ bi?
Waaw, tàggatoo bi rek mooy bala maa dem sax, bëgg na bala maa dem ci li ñuy liggéey.
Waaw.
Bëgg na maa joxe sax yoo xam nit ñi dañ may faral di jàmbat wàllum cat.
Cat.
Waaw, cat am na juróom-ñaari saar yoo Waaw, te mooy dëgg.
Wolof danaan bu reyul semmal.
Wa sarri fammin wa sarril xayni yàllaahu. Suñ Tuubaa naan ak ayu gémmiñ mooy cat rek. Cat dangay faral di wax ne juróom-ñaari isaa ñu ngi ci alxuraan yoo xam ne bu ngeen ko bindee boole koog jaaru xaalis xaqiiqa comme sama jaaro bi, boole koog doju dënn ak weñ gi nekk ci xepp xepp, mooy li ñuy gore weñ ko yett yi, boo ko boolee nga bind isaa waqaati, isaa waqaatil waaqia laysa li waqaatiha kaashiba ba saar ba jeex. Nga bind isaa jaakal munaafiquun qaalu nashhadu innaka rasulullah ba saar ba jeex, muy ñaari isaa. Nga bind isa samsu kuwirat wa isa nujumun kadarat ba saar ba jeex. Nga bind isa samaa'un fatarat wa isal kawaakibun tasarat wa isal bihaaru fujirat ba saar ba jeex. Nga bind isa samaa'un shaqat wa asinat li rabbiha wa huqqat wa isal ardu muddat wa alqat ma fiha wa taxallat ba saar ba jeex. Muy ñeent, muy ñeent wala muy juróom, juróom laa limagum, muy juróom. Nga bind isaa sulsilat lardu silsaalaha wa axrajat lardu asqaalaha, muy juróom benn. Nga bind isaa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta naas ba mu jeex, muy juróom-ñaari. Juróom-ñaari isaa yi, ku ko bind boole ko lii ma la wax, nga sangoo ko juróom-ñaari fan, cat moom dana taqale koog yow.
Macha Allah.
Te liggéey la dana jafe. Li ci des sax mooy ñun ci yooyu rek la ñuy yëngu. Li ci des lañuy, waaye ñun nag suñu liggéey dama ko faral di wax, maanaam ku mën a doon ci biiru jëflante, bala ñoo jëflante ak yow daan la seetal. Seet nag dafa bari ay façon. Da ngay dégg ne da ngay seet wala ngay fanaanoo.
Jëflante bi dafa am lu ko jiitu.
Wala am lu ko jiitu, parce que mi ngi mel consultation ci médecine rek. Consultation médecine, boo demee hôpital pour docteur bi jékki-jékki jox la garab dana jafe.
Déedéet.
Da ko def, daf lay laaj.
Koo xamul li muy jàmbat.
Doo jékki-jékki jox ko garab. Parce que ñi ñëw ci hôpital bi tawat, kii bopp bi métti la fi indi, kii bopp bi métti, kii nangam ak nangam, kenn ku nekk la ko fa indi.
Dëgg la.
Léegi kon faaw nga questionné leen. Ñun nag fi ñu wutee ak docteur yi, ñun lañ lay laaj mooy sa tur ak sa tur yaay, loolu lañ lay laaj.
Dëgg la.
Soo ñu ko waxee, ñu xoolal la sa bidiw, xoolal sa rawxaan, xoolal la sa tabian, xoolal la sa burju. Da nga dégg nit naan la waaye looy da ngay listixaar wala da ngay seet wala ngay fanaanu. Listixaar baatu arab dong la, baatu arab dong la. Léegi nag seet nag moo am ay façon. Seet léegi nit ki wala fanaanool nit ki képp la. Listixaar moom baatu arab la, mooy sàkko ak tànn rek, loolu lay firi ci wolof, wala sàkko ak ceet, loolu lay firi ci arab, loolu lay firi ci wolof. Loolu daañu la ko defal xam bu dee ne ci wàllum tukki, maanaam ci nga bëgg a seetlu, wala ci wàllum sëy bi baax na wala baaxut ci nga bëgg a seetlu, wala sax da ngaa ne ca bitim réew ci wàllum këyit nga am problème bëgg ku la ci ñaanal, loolu dañu lay il faut ñu seetal la. Ndax jëflante na jeg yaa Moussa sama registre am na lu ëpp 1000 personnes yoo xam ne ci diggante Europe ak Amérique ñàkk am kayit la ñu jëflante ak ñoom ba ñu am seen kayit. Ñu bari photo seen séjour sax envoyé ma ko, waaye loolu dama leen wax ne loolu bu leen ko defati. Parce que loolu li ñuy wax données personnelles du lu nit war a tasaare. Te ma ngeen ko ma koo jox jox ko keneen leneen fekk nañ ci soobaa ña ñuy woo di leen enquête ak audit, man ci laay bokk. Moo tax yooyu bu leen ma ko envoyé, bu ngeen waxee rek gëm naa ko, doy na, jox nañ ma sama kayit démb, doy na ma. Bi des sa mooy loolu ñun dañu ciy ñaan. Bi des sa mooy lu jëm ci wàllum ñi nga xam ne dañuy tukki, dama koy faral di wax, nit ki buy liggéey chaque fin de mois bu ne mu am 1 million 500, 2 millions, te dundam fii Sénégal matul 500 000, dundam réew mu amul matul 500 000, te mënut a denc dara, loolu alal ju yàqu la. Alxuraan daf ni wala tubassir tabsiran innal mubassirina kaanu ixwaana sayaatin. Maanaam nit ki bu mu yàq di yàq ak yàq leen tout le temps, Ci influence yi sayta sayaatin di influence nit ñi, ci lay dépendre. Mooy yonent bi nee na Yàlla na wala tabsutha wala tabsut yadaka, bul jël sa, bul def loo dem rek nga am jox ko. Boo ko defee fa taquuda maluuman madhuuran. Bul def loo am jox ko, waaye loo am jox ko di nga jox. Da nga gis koo xam nag maanaam suy jéem a dajal dara pour damay kuule sama kër wala damay eggal sama kër nangam ak nangam, pour mu dajal dara day difficile ci moom. Lu mu am mu tasaaroo, lu mu yaakaar mu tas. Loolu rab da koy def, loolu lépp da koy dafa bëri ay problème yu koy provoqué. Li des sax mooy wàllum hémorroïde. Kooku moom daanaka mën naa ne ci réew mi, ah man dañu ci man ci laa bokk. Ndax ginnaaw maa ngi koy faj une semaine, lu métti métti mu tàggoog yow, man ni ci man ci laa bokk. Bu dee ci wàllum umu, dafa am koo xam ne day am ba yàgg mënatut am dara, wala koo xam ne am dara moom ba mu xamee ba tey mënu koo def. Ñu mel noonu ñu ngi ci ñaanal seen mbir sens soppi ko, macha Allah. Bari na ñu ne bitim réew itam pour ñu am liggéey, ñu bari bari nañu màggal si, bari nañu gàmm si, bari nañu tabaski si, ñoo xam ne ñun ñii leen jëflanteel, macha Allah, tubaarka indil ñu xewal yu bari ci biir jëflante bu ñu seqoon ak ñoom. Ñu nekk ci seen néegi sëy wala ngay bëgganteeg nit ba ca mujj ga mu bëgg laa war, waaye laa leneen dugg ci loo xam ne xamoo lu mu doon, wala jigéen sax léeg da ngay amanteeg nit ngoro gu baax gu neex, nga dem ba ca biir mooy loolu, waaye laa ngoro gu neex ba dem ba ca biir sëy ba, sëy ba daal di jafe. Yooyu yëpp liñ ci jubóole ci ay nit ni suuf lañ toll, wax dëgg Yàlla. Waaw, ni suuf lañ toll.
Macha Allah.
Waaw. Beneen bi da ngay gis man sama yaram day diis, damay gént lii, dafa am lu dox ci sama yaram, nangam ak nangam. Yooyu man yooyu sax laa gën a sawar ci nit indil ma ko.
Incha Allahu rabbi, incha Allahu rabbi. En tout cas numéro yaa ngi noonu, Ismaïla, nga baaxee ko internet yi ak mbooleem ñi safo Sénégal 7, l'actualité à temps réel. Du fi gëj saa su ne, incha Allahu rabbi, nii lañuy dikkee ak yéen bu ñu waxtaanee lu jëm ci tolluwaay réew ba noppi, bu ci bitim réew amee yoon ñu wax ci, waaye ñu jeexalee ci xam-xam gi ko Yàlla dénk, ñu daat koy partager ak yéen. Ismaïla, maa ngi lay jaajëfal ci sa taxawaay, ànd kook Malick ak mboolem coordination bi ci kër gi. L'actualité, mbokk yi, est en continu sur Sénégal 7. D'ici là, portez-vous bien. Jaa ngeen jëf, wasalaam.